Te yéen ñi am sama statut WhatsApp moom. Man kaawu sëñ Bada yii sama yoon nekku ci.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg.
Statil.
Am na compte, am naa compte.
Statil.
Bu doon dugal data jàmbur daf maa ñor, sama paas laay katta ndeyam taal.
Dëgg la.
Te kenn du man ci man dëjjaw ndeyam.
Dëgg la.
Mais Queen Biz.
Dëgg la.
Man maa la bañ. Man bëgguma jigéen bu ñàkk fayda.
Déedéet.
Xoolal Queen Biz, nga kattanteeg sa far, loolu aayul.
Dëgg la, waaw.
Amul benn problème. Mais TikTok bi ni nga fi nekkee.
Déedéet.
Yow àddina bi nekk di la seetaan. Sa live di yéeg ba ay 1200, 1500. Ngay ŋayi sa dat tànk yi, di ŋayi sa data bi, yow Queen Biz. Di ŋayi sa datam nday bi. Xamoon naa ni sa lëf li nii la rëyee. Yaa katta sa nday. Doomu xaraam.
Tapote.
Booy jàmb doo katta sa nday xam nooy.
Tapote.
Xaar, xaar, xaar.
Tapote.
Sëñ Bada, xoolal, sëñ Bada, xoolal, gis nga café gi ba ma ko tegee naan laan maa ngi naani café. Dama koo bàyyi ci micro onde bi. Xaar ma fay sama micro, maa ngi ñëw léegi. May ma 5 minutes.
Waaw, yeneen gars yi dinaa leen jël nag, may leen ma tuuti, dinaa leen jël. Tapote leen live, maximum de partage, maximum de tapotage, maximum de partage, ma dugal ndey affaire yi. Maximum de partage, maximum de tapotage. Mi ngi nii, King Biz, numéro compte TikTok am mi ngi nii, maa ngi leen koy jox. Numéro compte baa ngi nii, mi ngi nii. Bii, xaaral, xaaral ma ñëw. Numéro compte baa ngi nii. Nouvelle chanson King Biz, dégg ngeen ko mu naan góor du projet. Ndek boobu lëf lëf du projet, dégg ngeen moo Bibis.
Non, non, moom daal moom nii la mel ci mim réew, def jigéen palmarès fu mu toog di ko waxee. Góor du projet.
Dégg ngeen, léegi paasam a ngi nii, paasam King Biz 2 la ci bind. Dafa bëri ay page TikTok parce que ween yi muy wane ak lëf li moo tax ñu di ko tëj. Bii ci paasam yi la, mi ngi ci bind King Biz numéro 2. Mi ngi bind King Biz numéro 2. Q la, Q la, U ñaari E N, Q U ñaari E N B I Z 2, muy King Biz 2. Mi ngi nii, lii mooy paasam.
Coucou mes amours, na ngeen Bàyyi leen ci jàmm.
Dégg ngeen ko.
Waa tey seen xarit, seen doomu ndey King Biz numéro 2 moo leen di présenter nouvelle compte pour ngeen abonné si. Képp ko xamante ne dangay bëgg King Biz numéro 2 di ko suivre, nga abonné ci compte bi, parce que compte bi yital na ma lool te di ngeen gis ay vidéo yu doy waar loo xamante ne musuma koo dugal fenn.
Dégg nga, dégg ngeen, dégg ngeen.
Non, ki nar a nekk sama jëkkër dafa am chance parce que en fait dafa xurul ay am na chance bu mag. Jongo ma noo rafet noo
Kii saga la.
Lu mu manqué jëkka.
Dégg ngeen.
Xale bu góor bi sa jikko rek dama
Yëpp ay wayam la.
Tu vas mourir.
Nee na daa am ay fan, nee na dafa am ay fan si Touba. Dugal naa ko, mi ngi noonu. Salon ba Mamita Beauté, salon bi mu yor Mamita Beauté, salon bi nga dafa am bande annonce. Salon bi ci boppam dafa am bande annonce. Bande annonce bu ngeen ko déggee mooy ñi nga xamante ne nii boo bëggee massé wu, massage simple ak massage plus. Massage plus xam ngeen ni muy demee. Waaw kay, tapoter leen, maximum de tapotage, maximum de partage, ma katt ndey affaire yi dugal ko. Ça dépend ci yéen rek. Bu ngeen bëggul ma dugal ko tamit, du ma ko dugal. Yéenay wax. Waaw, en tant que sœur, en tant que mère, en tant que rakk ak mag, ñi nga xam ne dañoo toog jàpp seen njàmbur képp, ndey seen sër yor seeni far toog, ñooñu au ak ñoom affaire. Mais caga ji nga xamante ne maanaam réseau yi nañ bëgg a jël, maanaam bëgg koo def lii nga xamante ne ni maanaam commerce, loolu ñun duñ ko seetaan tey, duñ ko seetaan suba, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Képp ko bon nag di nga dem soutenir leen, mais ñun duñ ko soutenir tey, duñ ko soutenir suba. Bu ngeen bëggee nag ñu baal ko, ngeen wax yéen ñëpp comme ni ko sawaay di defee, ñu baal ko, ñu bañ koo dugal, ma bañ ci wax ci kaa bi, tëb kaa bi. Bu ngeen bëggul nag ma dugal ndey affaire yi, bu ngeen bëggee ma dugal ndey affaire yi, tapoter leen, ngeen partager, maximum de tapotage, maximum de partage, ma dugal affaire yi mu dem. Loolu la, voilà. Bëgguma kenn di ma jaay affaire seytaane, parce que man boo ne ma baal ko, dama koy baal, damay bàyyi, parce que man damaa dëggu, man du ma genre yooyu. Man boo ne ma baal ko, bu ëppee ci commentaire yi, dama koy baal, damay bàyyi. Bu dee bëgg ngeen mu dugg nag, mu jeex ci réew mi, na dugg mu leer. Loolu laa bëgg de, na leer. Damay bañ kenn pare ñu di ma saaga wala naan ma nangam sëñ Bada Kéemaan ak yooyu. Maximum de tapotage, gars yi, tapoter leen live mu jug, tapoter leen ba buñ ko mën a, ba TikTok du ma mën a signaler. Tapoter leen, maximum de tapotage, maximum de tapotage, maximum de partage. Sénégalais yi, maximum de tapotage, maximum de partage live bi, loolu laa bëgg a dégg. Waaw kay, maximum de tapotage, maximum de partage.
Mu dem. Waaw, amul xaar. Mu ngi ne maximum de tapotage, maximum de partage. Ma dugal ndey affaire yi. Soko mbaar nekkoo di quinze, soko mbaar nekkoo di daanu. Soko moom daa bëgg lëf. Soko, est-ce que nekkoo di daanu fi mu toll nii? Gars yi, maximum de partage, maximum de tapotage, sama yaram tàng. Maximum de partage, maximum de tapotage, gars yi. Jërëjëf Serigne Babacar. Maximum de partage, maximum de partage, loolu laa bëgg a dégg. Maximum de partage, maximum de tapotage, loolu laa bëgg a dégg. Tapoter leen live bi mu jug, ma wan leen ndey affaire yi. Waaw, Mara di Peul moom du waxantu, yéen xam ngeen ko. Man bala maa wax dara day fekk ma téye ko pare, yor ko pare, doog a ñëw ci cas bi. Waaw kay, noonu la demee. Maximum de partage, maximum de tapotage. Mi ngi nii, lii message am la. Xaaral moon leen mu gën a leer. Lii message am la, mi ngi nii, message bi moo ko moom.
Sérieusement.
Léegi.
Moo tax man duma ko def, am na sax ku mu fi dàqoon.
Déglu leen audio yi, déglu leen, déglu leen audio yi.
Kii man la, kii man la, du Queen, kii man la.
Dégg nga, bii Mamita la, mais bii du Queen, bii du boppam.
Un jour am na ko ma woo tamit ne ma woon ma sa taat, ma bañ, xaw ma. Mu ne ma di nga xam ne maag yow la, genre loolu noonu.
Dégg nga.
Mënoo di jël sama xaalis, c'est-à-dire et tout. Est-ce que amul vidéo bu mu jël tamit collage ko ak sama.
Dégg nga, nee na man lay yàq sama xel, naan ma non, est-ce que amul vidéo bu mu collage ak nangam ak nangam ak kërëb kërëb nangam, te fii moo ne kii man la. Déglul.
Kii man la, kii man la.
Dégg nga, xam nga vidéo bi moo ko xoolal, xam nga dafa njëkk a wax fii di jéem a weddi, di jéem a weddi. Déglul.
Am na ko ma woo tamit ne ma woon ma sa taat, ma bañ, xaw ma. Mu ne ma di nga xam ne maag yow la, genre loolu noonu. Mënoo di jël sama xaalis, c'est-à-dire et tout. Est-ce que amul vidéo bu mu jël tamit collage ko ak sama photo et tout.
Parce que bii dama ko woo muy dof doflu ci appel maa moom, def na ay 15 minutes. Après nag ma coupé téléphone bi, mu woo ma jëluma ko, mu woo ma jëluma ko. Ci la ma envoyé audio yi naan ma non, c'est-à-dire rek xam nga dafa am koo xamante ne nii woo na ma fi doon ma menacé ak yooyu, naan ma di nga xam maag yow la, parce que mënoo di jël sama xaalis. Doomi xaj, yow yaa lekk xaalisu góor kay. Lan moo tax nga lekk ko? Parce que yaa ko doon vidéo sa lëf di ko envoyé. Mu ne ma envoyé vidéo yi, ma ne ko man du ma la envoyé di jëw ndeyam. Ma ne ko man du ma la envoyé de, déedéet. Yow mi doon envoyé vidéo yi mu nekk sa téléphone, yow xam nga say vidéo, xàmmee nga say taat, xàmmee nga sa kanam, xàmmee sa bakkan, xàmmee sa bët. Mu naa ma ne ko yow génne ko, mais man du ma la envoyé. Xam naa mu yaakaar ne yoruma. Ma ne ko xaaral ma ñëw, may ma ñëw. Man noonu laay gémmee de, man du ma la envoyé dara. Man kay dama lay woo, boo nangoo baax na, boo nanguwut mu coupé sama téléphone, soo ma wooyee du ma jël, ma pare ci. Mu envoyé ma tonu message nag naan ma noo bii man laak, bii kin biis laak, bii nangam ak waa ji doon na ma wook, doon na ma nangam, parce que lekk naa xaalisam ak mu naan dinaa collage. Lii collage la. Sénégalais yi dama leen laaj, lii collage la, lii ma yor nii collage la. Lii, xaar leen, anam, lii collage la, lii collage la. Dama leen laaj, xoolal, ma xool benn beeg, ma xool ñaar bi, déglul. Déglu.
Ma xool beneen.
Bu wanee ween bii ba yàgg, waa ji ne ko ma xool bii, mu wane bii bu yàggee, waa ji ne ko won ma suuf bi. Léegi nag suuf bi.
Ma xool.
Dégg nga, waa ji ne ko ma xool suuf bi, dégg nga.
Ma xool suuf gi, suuf gi. Ma xool beneen bi, ma xool beneen bi.
Déglu, déglu.
Ma xool beneen bi.
Na dugg kay.
Ma xool suuf gi, suuf gi.
Suuf gi dem na ba ci suuf ga. Léegi nag suuf Waaw.
Sëñ Bada, sëñ Bada. Kookal la, kookal la, Queen Biz.
Suuf gee nekk nii. Bii bu Bosu King Biz moo nekk nii, Mamita moo nekk nii, bosu King Biz bee nekk nii.
Queen Biz la, sëñ Bada.
Gis nga ko lëf li mu ràcc nii.
Mais kii moo teppi lëfal ndeyam Queen Biz. Yéen sénégalais yi seetaan, am na jigéen ñoo xamante ne dañu ñëw ba ci TikTok bi di jaay seen bopp. Queen Biz da cee bokk.
King Biz moo nekk nii, xaaral moon la. Bu wootee ba pare Da ngay gis numéro téléphone am affiché wu.
Da cee bokk.
Xaaral moon la.
Kattal ndeyam ba numéro bi di génnaale.
Bi gis nga mi ngi nii. Xam nga après WhatsApp noonu la.
Da ngay gis numéro bi après daal di affiché wu.
Queen Biz, bul ko baal. Kattal ndeyam ak cokkam yu kattal ndeyam yi mel ni yow kii cokkam yee tumuranke. Kii moo kattal ndeyam.
Fii la numéro bi génnee, xaaral.
Yii cokk yu tumuranke.
Xaaral moon la, numéro baa ngi nii.
Queen Biz moom loo katta ndeyam rek doyul bada.
Xaaral moon la rek. Waaw, mi ngi nii ci 12e seconde bi. Gis ngeen ko, sénégalais, xool leen 9, 10, gis ngeen ko nii. Xoolal, après da ngay gis mu affiché wu. Gis nga king bi, maa ngi koy dugal lépp ba dax ko mu dem. Maa ngi koy dugal lépp ba dax ko mu dem, waaw.
Fay nga ko yow. Loo katt ndeyam rek doyul, parce que doomu xaraam la.
Waaw. Waaw.
Góor ñi dañ daan dem ci live am naan kaan Queen Biz defaral sa toogaay. Gis nga jigéen. Jigéen ju baax du toog ci TikTok bi di ŋaayi data bi, jël tànk bi teg ko Ndar, jël beneen tànk bi teg ko Banjul.
Déedéet, dëgg.
Non, jigéen day am nu muy toogee. Barki Alxuraanu Karim, Queen Biz mi ku ko jàpp jàpp ko bon, ku ko jàpp jàpp bandi, ku ko bàyyi bàyyi volé kat, bàyyi suus kat, bàyyi nit ku torox. Tama li ma gën a metti, amul kersa si yaayam. Moog yaayam a dëkk.
Moom ana kon yaay ji la, yaay jee ci ànd.
Barki Alxuraanu Karim, dama xam Queen Biz. Du Queen Biz bu mag bi.
Yaay jee ci ànd.
Bu ndaw bi la.
Yaay jee ci ànd. Bu ndaw bi la bii. Mi ngi nii.
Bi may wax ay bëñam dafa kattandayam Kawlax.
Mi ngi nii.
Dafa mel ni ku juddoo Jurbel.
Gis nga.
Kañ la am bëñu weex?
Gis nga ko.
Sëñ Bala, kattal ma ndayu photo bii, kii kenn du ko xàmmee nii.
Xale yi Xale yi, kii King Biz la, xaaral moom.
Wala kii mamita la. Non, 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 demal wëri Queen Biz année passée.
Xaaral.
Demal wëri Queen Biz avant muy defar ay bëñam.
Xaaral ma dugg ci groupe.
Yow lii kenn du ko xàmmee.
Xaaral, xaaral.
Kii bëñ yu kattal nday sëñ Bala, bu ma damay toj sa cottu ndaya.
Yow kay may ma
Man maa daan ñaan njekk, kattal ma ndayu Queen Biz laa la wax.
May ma tuuti kay.
Xale bii man data jàmbur masul génn man te taxawuma rek yërëm boroom. Mais Queen Biz, barki Seyduna Muhammad, ñi xam Queen Biz, kii mooy Queen Biz nag.
Xaaral. Bëñ yaa ngi. Waaw, bëñ yaa ngi. Waaw. Waaw, bëñ yaa ngi.
Bàyyil ba mu ree nga katt sa nday, capturel ma ko.
Bëñ yaa ngi nii, dina xaw a
Bàyyil ba mu ree, préparé.
Da koy tëj, da koy tëj, day tëj gémmiñ bi, dafa nante la.
Sëñ Bara.
Waaw.
Bul yàkkamte, maa la gën a yàkkamte parce que dama war a dem léegi maye xaalis.
Waaw.
Taal sama live parce que Wally Ballago Seck tey la 13.
Waaw, Tey la,
Album bi 21 heures lay sorti.
Tey la, waaw.
Te album bi mu génnee nii, ku jëndul doo am son bi.
Waaw, dëgg la. Dëgg la.
Doo am clip bi. Léegi nag dama am envie.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Ndax dama am sama jigéen bu baax bu ma dooleel nekk sama ginnaaw.
Ndeysaan.
Ne ma soko mun kaa munu ma jox ma sa wéef ma dugalal la xaalis.
Nu mu tudd?
Waaw.
Nu mu Satu, ndeysaan.
Kooku mooy satu. Bokkul ak satu ak bokkul ak sa satu loof nag. Bii satu loof la.
Waaw, dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Voilà, teraanga nag, teraanga moo koy fay.
Dëgg la, waaw, dëgg la.
Soxlawu ma ci ñaar dërëm.
Dëgg la.
Bu ma taalee live bi, barke Alxuraanu Karim, lépp yéen laa koy may.
Très bien.
10 000, 10 000. Albumu Wally 10 000 lay jar. Album bi ànd ak vidéo bi 10 000 lay jar. 5000 mooy son kase.
Waaw. Waaw.
Du ma mayee 5000 5000, 10 000 10 000 laay maye tey sama live.
Très bien, dinaa très bien ça, loolu neex na ma. Loolu dina ma neex ko.
Waaye xale bu jigéen bi moo bëgg Wally Ballago Seck, mënu ma soko.
Loolu dinaa ci woo sama sëriñ bi. Yaay Dinaa woo, non, dinaa woo sama sëriñ bi.
Da ngaa war a ñëw.
Yaayu kii kenn buggut bu yaayu Fatima. Mooy tamu nekk caaro table.
Nañ ma laaj sama Wave ma jox leen ko. Lu ma ci waay jox pour kasetu Wally Seck, lépp ci laa koy def, barke Alxuraanu Karim.
Loolu danaa ko
Bu doon 1 million la, dama koy may ba 1 million ba jeex.
Dana ci def dara.
Tak soxlaw ma ci ñaar dërëm.
Dana ci def dara. Yaayu Fatima bu kenn buggut. Yaayu Fatima bu kenn buggut dina ci def dara.
Jërëjëf.
Moom képp ku am sa soxla demal ci moom mu dimbale la te Yàlla tax.
Très bien.
Waaw.
Waaye kenn du sa satu loof moo bëgg a Wally Ballago Seck.
Dëgg la, ndeysaan. Photo baa ngi nii, xaaral ma indi.
Très bien. Danga may dégg, képp koo xamante ni bëgg nga am kasetu Wally bi te amoo xaalis, su ma jugee ci live bi dinaa taal sama live may leen lu ngeen jëndee kasetu Wally bi.
Daa tëj gémmiñ gi. Daa
Jënd bi yomb na, Wave nga koy fayee wala Orange Money wala feneen ak feneen. Kii ma voilà, xanaa xamuloo photo bi la Sénégalais yi xàmmee, mais moom temps yi dafa xaw a rafet sax.
Waaw, parce que day mos. Yëpp 50 euros yeeg 10 euros yi day dugg.
Xoolal kii buy wax, ah, ton wu kaw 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 la yor. Xam nga loo war a def, sëñ Bala? Da nga war a dem ci TikTok bi pour que Sénégalais yi xam ni kii ku jara corriger la. Da ngay dem ci TikTok bi, sëñ Bala, nga bind live u Queen Biz numéro 2.
Nga ñëw wan ko Sénégalais yi.
Dëgg la.
Déggoo ma de.
Dëgg la.
Non, est-ce que yaa ngi may dégg, sëñ Bada?
Dëgg la.
Maanaam dama bëgg nga dem ci Queen Biz 2002, 2003, 2004 ba 2005. Bul ma andil Queen Biz 2006, bul ma ko andil.
Dëgg la.
Nga wan ko Sénégalais yi ne leen Queen Biz a ngi nii, kii laa jot la motifam.
Dëgg la.
Nga wan leen ni mu doon laay fee. Xoolal ndax jigéen ju baax dina mel boobule melokaan. Parce que Sénégalais yi tamit dofuñu quoi. Après ñoom ñu nag ñoo yor seen xel di xalaat.
Dëgg la, dofuñu de. Dëgg la.
Defal loolu.
Dëgg la, lu leer nga wax. Mi ngi nii, waaw, mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii. Li lay soog di wax lii kay leer na, dëgg la. Xaaral ma ñëw rek.
Demal nga bind, bindal live. Lii vidéo la, bindal live Queen Biz.
Waaw, te
Live Queen Biz moo raw pornographique.
Waaw.
Live Queen Biz moo raw sexy girl.
Dëgg la.
Taga haut niveau la.
Haut niveau, dëgg la. Gars yi tapote.
Jambam bi mu jàmb nii, jambam bi mu jàmb nii, barki Alxuraanu Karim. Képp ku koy suivre xam ko. Démb ak barke démb ak melokaanam ci TikTok bi. Bëri na, bëri na góor ñu am fulla, am fayda, dañ koy jéppi, bañ ko. Même yenn jigéen yi sax dañ koo bañ. Parce que moom ni muy doxalee baaxul.
Day yàq deru jigéen, day yàq deru jigéen.
Yow loo xamante ni yow da nga war a sonn pour ñu wan la ko, moom da ngay ñëw mu wan la ko ci live am direct quoi. Day taal live am ba pare di la wan slip bu weex, léeg-léeg mu wan la slip bu rouge. Moom daal string sax bu ko solee dala koy wan. Queen Biz numéro 2, barki Seydina Mohamed, buzz moo ko ci dugal.
Dëgg la.
Buzz.
Joxoon naa gars yi numéro téléphone am. Xaaral ma joxewaat numéro téléphone King Biz, joxe ñaari numéro téléphone Mamita tamit. Numéro téléphone King Biz moo nekk ni 78 926 97 08, 78 926 97 08, 9 78 926 97 08 mooy numéro King Biz. Numéro Mamita mi ngi nii. Waaw, numéro Mamita mi ngi nii. Kii mooy Mamita. War naa leen lëf li moom it dugal naa ko ci groupe bi. Numéro Mamita moo nekk nii. Moom numéro Mamita tamit 78 la, 250 61 68, 78 250 61 68, 78 250 61 68. Leer na gars yi. Maximum de tapotage, maximum de partage. Page TikTok am moo nekk nii. Page TikTok am bi wax naa leen ko. Waaw, parce que moom dafa bëri ay page, ndax gars yi dañuy faral di tëj ay page am, dañuy faral di tëj ay page am, ndax li mu ciy wan la taateeg ween yeeg yooyu, te TikTok bëggut loolu. Wan naa leen ay page am, mi ngi noonu. Waaw, tapote leen gars yi, maximum de tapotage. Tapote leen gars yi, ngeen partagé. Waaw, maximum de tapotage gars yi, ma ñëw. Maximum gars yi de tapotage, ma ñëw. Gars yi, tapote leen, ngeen partagé, ma ñëw wan lëf li, wan leen. Waaw kay, mi ngi noonu gars yi. Maximum de partage, maximum de tapotage gars yi, ma dugal lëf li, mosal leen ngeen xool ngeen gens. Ana caga ju góor ji. Maximum de partage. Tey gis naa bajo kii xanaa yow sama groupe bi nga bokk. Kon DC kaana mi de sama groupe bi la bokk, doomi xaj la de. Dégg nga ko mu naan gis naa la boobu am na bu dugg. Mamita moom dugg na. King Biz maa ngi koy dugal léegi ni mamit. Gars yi, maximum de partage, maximum de tapotage, maximum de partage. Gars yi, tapoté leen de. Moo wan leen lëf li, ma dugal ndey lëf li. Maximum. Damay bañ TikTok signalé ko gars yi, damay bañ TikTok signalé ko wala ma bañ leen ko woon fii. Maximum de partage, maximum de tapotage. Lëfu King Biz, ku ko bëgg a gis, gaaw leen. Jox naa leen numéro téléphone am, jox leen compte bi. Nee naa leen compte King Biz mu ngi ci bind QUEEN Biz 2, King Biz 2 ngay def, King Biz 2 ngay def TikTok, mu daal di ñëw. Dugal naa tontu compte bi, dugal naa photom, dugal naa numéro téléphone am. Lëf laa ngi waaj a ñëw. Xanaa wàccoo naa ak yéen wala. Waaw kay, Mara Dipo moom lu wow lay teg seen ci table ji moom. Maximum de partage gars yi, na dem. Bu ngeen partagé wul, tapoté leen nag, du ñëw de. Loolu moom des na ci yéen fi mu toll nii. Li ma waroon yëpp def naa ko. Mamita tamit dugal naa lëf li, moom dugg na ci groupe bii. Mamita bii dugg na, mi ngi nii. Mamita moom dugg na. Mamita mooy employé bi, maanaam ñoom ñoo bokk, ñoo ànd seen place. Kii mooy Mamita.
Kii mooy Mamita, maanaam gis ngeen Mamita mi ngi noonu. Kii mooy Mamita. Mamita tamit dugg na. Waaw, bosom dugg na.
Mais man li ma jaaxal, ñoom dañoo coupé seeni ay téléphone. Man jotuma ci kenn. Maa ngi lay nu jéem a woore def sëriñ bu nuy weng.
Moo tax ma dugal ko.
Jël seeni ay téléphone def ko modu lan.
Moo tax ma dugal seeni vidéo, parce que woo naa leen ñu def jot naa leen dépp bëgg démb de. Woo naa leen téléphone, kenn ku nekk ci ñoom, waxtaan naa ak ñoom. Lii samay message la ak moom, mi ngi nii, mi ngi nii. Mais man xam nga du ma enregistré kenn. Gisoo message yi mu envoyé sax da koy effacé. Gisoo message yi, gisoo lii yëpp maa ak moom ñoo doon waxante, parce que gisoo dama ko nuyu ne ko salaam.
Bandi la, wëyu la, cagal la gis.
Xoolal, dama ne ko salaam Serigne Bada Kéemaan.
Rek mu tiit.
Urgent, urgent. Mu daal di may tontu, nuyu message, ñu waxtaan téléphone. Gisoo waxtaan bu njëkk bi, waxtaan nañ une minute, moo nekk nii ci kaw, waxtaan nañ une minute, après mu envoyé ma. Gisoo.
Lu ngeen waxtaanee? Damaa buuse woon de. Tegal li ngeen waxtaanee.
Non, li ñuy waxtaanee man du ma enregistré kenn, moo tax mënu ma ko teg. Mais audio yi ma envoyé moom mi ngi nii, parce que yii da ko supprimer, yi demul. Waaw, gisoo fii nii mu daal di bind. Xoolal fii dama ko envoyé, falaam ko nii. Gisoo dama ko falaam, mu ne ma c'est moi. Gisoo bi mu commencé weddi, dafa weddi yi audio yi, ma falaam ko. Gisoo ouvert nii, mu ouvert, gis ko. Après mu bindal ma c'est moi, daal di d'accord.
Après mu effacé waat ko.
Après mu effacé waat ko. Léegi nag daal di commencé audio nag.
Di la woo di audio.
Waaw.
Léegi ana audio yi yow?
Waaw.
Waa léegi ana audio yi? Preuve yi, audio yi ana ñu?
Xaaral ma Xaaral ma ñëw.
Ah, sëñ Bada. Ah, xanaa nag da waroon nekk cuune nag. Xale bi yónnee la preuve audio.
May ma tuuti rek ma ñëw.
Ñii du ma leen kattantay woo sax, maa leen di woo, faale wuñ ma.
Déglu, déglu.
Kii man la, kii man la, du Queen, kii man la.
Waaw, dégg nga. Ñaari vidéo laa ko envoyé, mu tànn ci benn ne kii man la, bii du Queen. Déglu léegi, après bi mu nangoo nag ci la ma envoyé audio bi.
Un jour am na ko ma woo tamit ne ma woon ma sa taat, ma bañ, xaw ma. Mu ne ma di nga xam ne maag yow la, genre loolu noonu. Mënoo di jël sama xaalis, c'est-à-dire et tout. Est-ce que amul vidéo bu mu jël tamit collage?
Dégg nga, muy neexaatu ci laa ko kattee ndeyam, envoyé ko vidéo bi nag, mu xool ne ma ah, c'est moi, daal di ruux nag tërëf. Comprendre nga?
Moom sëñ Bada, man ba léegi xaaral, non, non, foog ma seetaan vidéo kumpa kumpa du ma rey. Xaaral ma seetaan ko, man xoolaguma ko woon ba léegi, xaaral.
Def yooyu.
Maa ngi fay micro.
Waaw, moo tax man duma ko def. Am na sax kum fi dàqoon, xale la, mais dafa am jom tamit. Am na yoo xam ne bëgg ko, dañuy waxante dëgg rek.
Dégg nga, dégg nga audio baa ngoog, dégg nga.
Parce que ñun moom fii kaay ma xamal la kii, ñun moom bëggul kuy def yooyu sérieusement. Moo tax man duma ko def. Am na sax kum fi dàqoon, xale la, mais dafa am jom tamit. Am na yoo xam ne bëgg ko, dañuy waxante dëgg rek.
Loolu lépp loolu neexaatu, mais bi ma kattee ndeyam envoyé ko, falaam ko, mu xool, gis ween yi, gis boppam, ci la nangu ne non, c'est moi. Ma ne ko waaw, baax na, xaar maa ngi ñëw. Comme yow da ngay dof doflu wàcc daanoo ci gën a gaaw. Te pourtant dama ko woo appel, neexal ko bi bëgg a dee, ne ko yee yow ndaw si, yow lan moo tax ngay vidéo sa lëf di ko envoyé? Mu naan non, man nangam ak nangam, kër kër. Ma ne ko hee, man sëñ Bada maay wax ak yow, maa ngi sa numéro téléphone, maa ngi say lëf, maa ngi say ween, maa ngi say xottu taat, maa ngi sa compte TikTok, maa ngi lépp. Man du ma waxantu ci caaxaan. Teg maa teg ngaa wax ak man, lan moo la xiir ngay def ci lii? Parce que c'est la deuxième fois di nga ko bàyyi wala doo ko bàyyi. Mu naan commencé nangam di man ma falaam ko ndoy affaire bi ma ko falaamee nga ci la commencé d'accord ne daat ne waaw man la nga. Bi mu ne waaw man la nga, ma coupé nday sama téléphone, coupé nday appel bi, ba ko fa. Mu woote ba dagg, ma ba ko fa, parce que lam ma doon jaay la. Man kenn du ma jaay loolu. Man su ma la wooyee rek nangul, du ma la enregistré.
Sëñ Bada.
Waaw.
Sëñ Bada, booy bi dafa réew.
Dafa réew.
Queen Biz, barki Alxuraan, dafa réew.
Dafa réew.
Dafa xamadi. Xamul waxin, xamul jëfin. Xamul lu mu nekkee woon ci TikTok bi. Nu ma neex lay waxee. Kenn mënulu ma dara. En tout cas sama preuve kenn du ko fi génnee. Waaw, man sama pooju nday laa toog. Sama yaay ngi nii, yaayam ñëw ñuul ñuul ñuul, am ay bëñu Kawlax. Yaayam tamit ñëw yagar yagar yi, ñëw taxaw naan waaw sama doom ji dama koy jur ci safara ci nu ma xoolal.
Léegi lépp laa ngi Waaw.
Mooy li may wax ci samay vidéo rek. Xale yi jigéen yi cagatu gi ñu nekkee ci dëkk bi, seen papa yi ak seen yaay yi ñoo leen ci poussé.
Dëgg la.
Keroog bi am na xale bu góor bu dugg ne ko Queen Biz, lan moo tax booy live ngay sàgganu jigéen, da ngay defar sa toogaay? Xamalum ko wax. Sa yoon nekku ci.
Dégg nga, gars yi tapoteel tapoteel ngaa moon leen lëf li.
Da ngay mën a xool nga xool. Sëñ Bada, man bu ma dee fenkat, ñi nekk ci live bi di commentaire, commentaire leen ngeen ne ma soko waxoo dëgg. Maanaam yow mii boo koy seetaan, boo amee doom ju toll ni moom mu nekk Sénégal sax, fit dootul dal. Maanaam ñii dañuy yàq seen, dañuy yàq dëkk bi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, Queen Biz.
Barki Seydina Babacar, gis naa la léegi nga commentaire nga ni Soko non. Babacar, yow xam nga ni man nitu yërmande laa, ku am yërmande laa ci jigéen ñi. Billaay, des fois la sëñ Bada bu doon laaj, mën na naa dugg, mën naa bañ a dugg naan dama koy ñaan njekk. Mën naa bañ a dugg naan dama nga naan bul teg ak bul defal lii.
Keroog rek maa ñaan njëkk ba sonn, moo tax ma bàyyi.
Barki Seydina Muhammad, ñaata nit laa la fi ñaanal njekk nga may ma ko?
Bëri na.
Li ngay doomu xaraam yëpp jox nga ma cër benn côté bi.
Bëri na, ba ma ñaanee dama bàyyi.
Ah, léegi.
Mais lëfu King Biz moom day dugg.
Xuloo naa fekk Awa Balde, yow nga ñaan ma ma bàyyi.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi dégg, mais lëfal Queen Biz mi.
Ma dem ci live.
Babacar, barki Seydina Mohamed, kii bu ko ñaanal njekk. Kii yow boo ko xamoon ci ay ni mu doon live fee rek. Babacar.
Maximum de Tapotage, gars yi, ma dugal ko.
Xoolal moom buy live rek déjà xale yu góor yi dañuy mballu foofu.
Taga yi.
Ndax day wane ay coqam. Parce que day ubbi tànkam yi, barki Seydina Mohamed, ay zipp yu gàtt lay sol. Kii mooy Queen Biz caga. Queen Biz caga, caga lañ ko xamee boo dégloo ay interview buñ koy laaj.
Sëñ Bada. Sëñ Bada, maa lay ziar.
Non, kii bu may wax ci moom du ma mën a du ma ànd ak sama xolay daggaale.
Sëñ Bada, maa lay ziar ba soxo man kii xam naa ko.
Non, maa ngi naan ji glace waaye.
Man soxo kii xam naa ko bu baax a baax a baax. Ay parfum ak ay teset la doon jaay.
Léegi waxal dëgg bi rek, wakulil xaq wala kaana Jërëjëf sëñ Babacar, maa ngi fay micro.
Waaw, dama ni
Déglu la.
Ok, Man xam naa ko bu baax, wante xam nga rek affaire yi moom, man xam naa ko bu baax. Ay lu bon la doon jaay moom, bi mu temps yim daan jaay lu bon la doon sol, loolu moom ñëpp a ko xam. Wax dëgg fa Yàlla, képp ko yàgg seetaan.
Léegi salon la yor, salon de massage beauté. Mamita la ko bàyyi. Moom caga la, Mamita fa caga la, ñoom ñaar ñëpp laa yor seen vidéo, dugal naa bu Mamita ba bu King Biz moo ci des. Tapote leen ngeen partage kay.
Même xale bu ndaw boobu daan nekk ci ñoom sax, taata mi da daan feeñ te du ko wax ni ko mu defar ko, wante nañ ci jàpp rek, xam nga mooy loolu quoi, xaw ma nag.
Déedéet, déedéet, King Biz moom kenn du ci jàpp.
Da nga koy jox.
Mamita moom dugal naa lëf li moom Mamita moom.
Mësoo traité cas ba traité cas di traité cas ba léegi. Mësuma Taxaw di génnee lëfal jàmbur.
Mamita moom dugg na.
Di génnee lëfal jàmbur ba ma ànd ci.
Da nga ko dugal
Waaye lii Lii maa ca sama waa estati bii moom dama leen koy may.
dugal naa lëf li.
Sëñ Bada yónnee na ma ko. Yónnee na ma ko.
Waaw.
Bii moom ku seetaan sama estati dama la koy may.
Waaw. Waaw, dëgg la, mi ngi noonu, bii dugg na, bii moom dugg na, ma ngi ci groupe WhatsApp, bii moom dugg na. Léegi bu King Biz moo des. King Biz moom day dugg, kenn du ko ñaanal intervention, day dugg.
Te kenn du ko ñaanal.
Déedéet, du ma ko mayee, bii day dugg parce que dama leen woo ñuy dof doflu, mënoon nañoo nangu, nee naa leen wàcc daanoo ci gën a gaaw. Sëñ Bada moom ku mu woo rek yor na say, daa yor sayf ba pare. Bu lu wooyee ak yow nga wax ak moom ci taalibe, wax ak moom ci njekk, amul problème, mën naa bàyyi mu sedd.
Non, TikTok bi moom ñëpp TikTok bi moom ñëpp a ko xam moom, jigéen ñëpp dañ koo jéppi woon moom.
su ma la wooyee ngay dof doflu ba ma falaan ba ma envoyé la
Wax dëgg fa Yàlla, bu daan live moom da daan wane ay taatam, wante buñ ci mënee jàpp rek.
Ndeke day jaay ci suuf, ndeke li muy wane yëpp ma ngay jaay ci suuf ba pare di way.
Sëñ Babacar.
Ba pare ànd ak ànd ak di way
Non soxo, man moom du ma fen, man daanaa ko doon seetaan moom, taatu neen la daan def moom. Wax dëgg fa Yàlla.
Mais daawoo mer sëñ Babacar, bu ñu waxee dëgg rek, bu dee yow au fait man xamaluma la dara nag, xaw ma ndax jur nga wala juróo, mais bu Olof Ndiaye day wax ni ku jurul du yërëm.
Maximum de Tapotage, gars yi, tapote leen live bi, tapote leen de.
Kay maa ngi samay njaboot.
Tapote leen.
Merci, yaa ngi ak say njaboot, très bien.
Tapote leen gars yi.
Léegi di nga neex a waxal. Gis nga kii bu ma ko daan gis man dama daan mer. Sëñ Babacar, comédie wu ma de. Waxuma pour ay vues, waxuma pour nit ñi di reetaan. Kii bu ma ko daan gis ci TikTok bi, melokaanam te ñàkk na kersa boo xamante ni yaa ngi dugg di ko ñaanal njëkk tey si sëñ Bada. Ndax fekkee boole la ci. Tey boo ko romboon muy live te kat yu ñàkk fayda la daan jaay. Ay rose à lèvres, ay mbaxana.
Kenn musul jënd.
Ay silip te kenn du jënd. Xoolal.
Mais lëf la doon jaay.
Muy joxe numéro am ci TikTok bi di jaay ay datam.
Boobu lëf la doon defal promotion.
Xoolal melokaan bi mu naan doxalee, barki alxuraanu karim, boo ko seetaanee di ab góor Yàlla.
Waaw, léegi soxo tamit duñu wax ci xale yu góor yi nii.
Da ngay am lu la naqari boo dee kilifa. Boo dee kilifa da nga koy mere.
Soxo.
Boo nekkee jigéen ju baax da nga koy mere.
Soxo, xale bu góor bi Soxo Xaaral soxo, xale bu góor bi nekk biir Sénégal, am numéro France ba pare nekk biir Sénégal di wane taatu jigéen ñi jàmbur yi. Ci loolu la ñu war a wax, ndax xale bu góor bii nii mi ngi France ba pare, man yor naa ñaari numéro am yëpp, daf ma bloqué TikTok am yor naa ko ba Non, xaaral rek.
Nañu kattandeem. Moom it.
Xale bu góor bi dafa nànk ma expliqué la, benn xale bu góor la, benn xaritam bu nekk France.
Mais yow jàpp nga ni yow benn xale bu góor rek moo katt xale yu jigéen yëpp.
Non si xale bu góor bii nii xàmmee naa voix bi.
Non, defal nànk, ñi mu katt kon bëri nañ de.
Sànq. Xaaral may Xam nga soxo, soxo bu may wax danga may déglu nag, ma wax li may wax nag nga mën a xam.
Babacar daal xale bu góor moom Babacar.
Ñëwal kon, ñëwal, maa ngi fay micro.
Parce que xale bu góor bi wala góor ñi boog seen xaalis nañ yor. Lëf dafa sacré, lëf dafa ëpp na valeur, lëf ëpp na deux ay 10 000 francs ki 20 000 francs ki 40 000 tax ngay futeeku di juuteeku di wangetu ko. Loolu daal moo ko wala moo ko war a jaral. Nit bu la xoolantee ñi la jël sa loxo bi nga dugal ko ci taatu gaynde, da nga ko ci dugal, doo ko ci dugal.
Loolu ànd na. Waaw.
Waaw, ñoom ñoo ko ak mbon la. ñoom ñoo ko tey.
Bada loolu ànd naa ci ak yow, wante xale bu góor bi nekk biir Sénégal, benn xaritam wutal ko benn numéro France, Mu nekk biir Sénégal di arnaque ay jigéen, di leen gëmloo ni mi ngi France.
kay.
Ñenn ñi sax duñ ko fay dara, da leen di naxtaan ba voix bi nga tegoon léegi moom la. Man wax naa ak moom téléphone.
Waaw, ñoom ñoo xam loolu moom, ñoom ñoo xam.
Xale bu góor boobu dañ koo war a dénoncer, doomu xaraam la.
Déet, ku xoole
Doomu xaj la. Yow nan nga mën a nekkee Sénégal, wut numéro France ba pare toog naan da ngay arnaque ay xale yu jigéen?
Ku xoole ba sa taat génn daal yow la. Ku xoole ba sa taat génn daal yow la.
Xale bu man moom, xale bu góor boobu duma ko bàyyi.
Waaw, commerce.
Dinaa fexe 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 ba.
Mais man Babacar, ki ma jàppoon ni moom la, kon est-ce que juumu moom? Parce que man ki ma jàppoon ni moom la dafa am page TikTok bu mag.
Am na page TikTok, dinaa la ko envoyé soxo nga gis page TikTok am bi. Waa ji doomu xaraam la, Sénégal la nekk ba pare
Yónnee ma page TikTok am bala may jaawale. Maa ngi fay.
Dinaa la yónnee TikTok am, man lépp yor naa ko, yor naa TikTok am, yor naa numéro WhatsApp am France bi, numéro Sénégal Amuguma ko.
dañ ko war a signaler. Dañ ko war a signaler, kooku dañ ko war a signaler.
Lii daal lu mu mën a doon, xale yi jigéen yi photo di envoyé seen taat yëpp dañuy lekk ci xaalisu góor ñi. Moo tax ñu am confiance futteeku ni leen seen ndey jure di ko envoyé lëf.
Soxo, am nañu lekkul xaalis bay futteeku nag. Yow Bada.
Déedéet, nii kay.
Barke Seydina Muhammad, am na booy jigéen yoo xam ne lekkuñu 100 francs te dañuy simmeeku.
Yow xanaa déggoo audio bi ma teg léegi ni? Déggoo xale bu jigéen bi li mu wax di wutal, di ko wutal lay wala dégloo audio bi? Déglul.
Ko ak sama photo et tout.
Déglul.
Un jour am na ko ma woo tamit ne ma woon ma sa taat, ma bañ, xaw ma. Mu ne ma di nga xam ne maag yow la, genre loolu noonu. Mënoo di jël sama xaalis, c'est-à-dire et tout.
Munoo di jël sama xaalis. Kon kii mi ngi lekk. Xam nga mamitam yi moom mi ngi lekk moom.
Mënoo di jël sama xaalis ba pare defaloo ma dara.
Non, xam naa defal na ko, waaye xëy na maanaam leneen la mu bëggoon, xam naa loolu mënutoon nekk rek.
Moom la deful.
Waa xëy na xam nga gars yi, booy yi ay saay-saay nan, moodu moodu yi.
Tamit kenn mënut a wax lépp tamit nag.
Booy Babacar ay saay-saay nan, ay nante nan. Xam nga góor ñi tamit duñ seer parce que góor ñi jigéen ñi leen jur.
Waa tamit cas bi tamit dama ca am beneen seetlu parce que bi ma fay soo micro maa ngi doon seetaan vidéo bi. Mais xale bu jigéen bu sew bii nan la mën a moomee lëf lu rëy lii tamit? Lii beneen affaire la. Kii lu muy def ci lëfam li nii ba mu toll nii?
Yow xale yu ndaw yi dañuy am ay produits, ñoom ñoo koy jaay di produit.
Non mais attends, xam nga ki may wax sëñ Bara mooy vidéo bi du ko koy kin bis maanaam te mu def mel ni ku ci def ay produits.
Waaw, mooy waaw.
Xaw ma karité la ciy diw.
Kon soxo da ngaa mball ji woon bay doog a ñëw nii.
Non, barki alxuraanu karim. Billahi wallahi watallahi wa rabbul kaaba ak sama tray bàmmeel, bu fekkee dama cee mballu lu ma sama àdduna.
Non, damay tooñ rek, da ngaa demoon xooli bay doog a ñëw nii laa wax.
Fii may wax ak yow nii, xoola kon dal sax defuma ko ndax lëf lu salte. Man nag sëñ Babacar, man am na si data yu xeetu man xam nga kan moo may koddalloo? Maanaam ki ma am envie, ki ma bëgg. Waaye su ma la bëggee sax, ah, ci biir mbëggeel gi nga may tooñ, mu may metti, may xuloog yow guddeeg bëccëg sax, su ma demee ba amatuma jàmm ci yow sax, pour nga koddalloo ma sax day doon
Waaw, léegi soxo duñ trouver benn solution léegi.
Maanaam man yow ku bëgg mballu xanaa kon nga dem pour.
Waaw, bàyyil loolu léegi, dama lay ruube rek.
Comprendre man war naa sonnee noonu man mi nga xamante ni maay kor jànq jeeg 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 ñaga.
Non, loolu xam naa ko. Yow li nga yor ci vidéo ëpp na 100. Waaw, dama ne la léegi Bada, léegi xale bi duñ ko jéem a Bada, xale bi doo tàntewaat nga jéem koo woo, ñu jéem koo baal ba xam.
Baadu li ma wax.
Ay waay soxo, xaaral.
Non, damay setal sama der Babacar sëñ
Non, man ak yow la, loolu suñ diggante la, loolu dara nekk ci.
Non, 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 sama diggante ak yow taxul may wax. Bu doon ci WhatsApp nga ma ko waxee du ma leeral.
Ah ok, baax na, vas-y.
Yaa ngi dégg, man ñàkkuma fayda. Barki Seyduna Muhammad. Yaa ngi dégg. Lëfal jàmbur man nga ko xool moom ba koddal moom. Wax dëgg Yàlla, waaye daluma ci vidéo kii. Billahi wallahi watallahi. Ndax xamala moo tax ndaw si dama ko mere. Lim doon def li ko dal dama ko yéene. Yow xanaa xamoo sëñ, yow xanaa xamoo yow nit ki maanaam bu tàngalee sa xol yow mënoo ko tiim di ko dal. Moo tax xale yu jigéen yi sëy dee leen ree seen jëkkër yi, dee leen ambiance. Boo bëggee jëkkër mu lay katta muy dëgër këj di wow koŋ nga di la yóbbu fu doy waar, faw nga may xale bu góor bi jàmm. Maanaam sa borom kër gi faw nga koy reetaan loo, faw nga koy ambiance loo. Waaw, man dama bokk ci góor ñooñu. Man bu ma la bëggulee mënoo ma tàngal, bu ma la sentirulee xoola man nga def bu nu neen, waaye bu ma la sentiree bëgg la nopp la, bu ma déggee sa baat sax damay ko dal, jarul sax ma lay xool. Boo ma reetaanee nag sax, waaw, nga daggal ma saaga ndey sax ci audio, mën naa dee foofu. Waaw, man awma lu may perte.
Waaw, ma léegi nañ tourné beneen côté Bada.
Man never mind laay.
Bada, nga yaakaar ne ndaw si doo ko woowaat nga wax ko ne ko après léegi ñu dimbale ko quoi, comme que.
Bàyyil sa moral yi.
Kii na teppi la fal ndayam.
Non, man Soxo dafa ndànk ma expliqué la soxo. Soxo wuy ma.
Sëñ Bada dina teppi sa tuunu nday. Toj sa data nday. Tawi sa coppetu nday ba mu gudd. Sëñ Bada tawi sa coppetu nday Queen Biz ba mu gudd mu tax ko bërëtal. Te nday nag dina xam ne moo jur lu bon.
Maximum.
Sa yaay bu la yaroon.
Tapoteel mu dem. Gars yi
Bu la sa yaay yaroon.
Non, gis nga man c'est yow soxo li ngay wax ci booy bii man xam naa ko bu baax.
Kii dama ko jéppi Waay booy lii compte rendez-vous la.
Gis nga non kii ñëpp a ko jéppi, déglu ma expliqué la. Man mii di wax ak yow ni du ma la nëbb dëgg. Man dama ko doon romb, man soxo du yow xam nga ma du ma dee fen. Man daanaa ko romb laayi fam. Mu teg ay si am nga lan la doon njëkk di jaay, ma wax la ko tey, ay parfum, parfum 1500. Wëlbatikuwaat jóge ci parfum yi di jaay ay caleçon, jóge waat ci caleçon yi di jaay ay kii ay lokos 4000. Ñu koy woo mu naan bu fekkee da nga jënd 4 lokos mën naa laa wàññi affaire. Kon xam nga daanaa ko seetaan.
Babacar daan nga ko seetaan xanaa karité day duufal bajo.
Te daan dem di sol col bu bon la doon sol.
Karité moom karité gii mu ciy diw baadu mooy rëyal lëfam yi.
Man soxo bu ma laajte yooyu man bu ma dugal.
Jombi naa.
Man xaw ma ci dara soxo, loolu bu ma ko laajte man damay nekk fii di wut njaañ njëkk nga may wax ay wax ay karité ki ay ibra, man loolu sax xaw ma ci dara soxo, man bu ma dugal. Dama ni nañ ko woo téléphone jéem koo xool ba xam xëy na mën naa soppi ko bu vidéo yi génnee bu ëllëgatee buy live dana sol yére correct xëy na. Man loolu rek laay ñaan.
Du bàyyi.
Non, mën na bàyyi comme que xam na nit ñi xam nañ ko, xam na photom dafa tul. Xanaa nag bu ëllëgatee buy live dana sol yére yu jub, yére yu normal ba nit ñi dootu ñëw ci commentaire nan ko yow caga nga.
Mais lépp lu muy vidéo nag.
Yéen xale yu góor yi, yéen moom mballu moo leen sonal. Yéen dem leen ci live groupe Bada ba ku fa bëgg a mballu nga mballu ji fa. Man ñaan intervention dong laa man. Ku bëgg a mballu sama yoon nekku ci, bu ngeen ma commentaire a négatif dem leen ci live sëñ kiiwu sëñ Bada bi ngeen mballu ji foofu. Am naa droit ñaan, jigéen la Bada.
Waaw.
Ngir Yàlla war a suuli, boo ko mënee woo téléphone nga ni ko ndax di nga ba, ndax di nga normal, bu nee waaw nga baal ko. Waaw, woo ko, su nangoo baalu nga baal ko ngir Yàlla. Ma am naa droit ñaan, damay ñaan rek. Babacar noppil yow, sa sëriñ bii nga def laa ruus. Boo leen bëggee lëf ngeen dem fay ku ci am 10 euros wala nga am 20 euros nekk fii euro wala nga am 15 euros nga dem ci caga ji, wala boo amee 5000 francs nga dem Sénégal nga dem ci caga ji. Bu doon seen lëfal yaay génn wala seen lëfal maam wala seen lëfal jabar doo leen bëgg mu génn fii wala seen lëfal lakk.
Mais Babacar.
Am leen sutura, Bada baal ko.
Mais Babacar, xale yi jigéen ñu baax yëpp, jigéen ñu baax ñëpp ñu ngi toog seen pooju ndey. Boo ne leen vidéo wala mu xool ñu saaga la ndey wala sëy ba tas wala ñu ñaan baat. Mais xale yu ndaw yi nekk Sénégal, gis nga appel vidéo yi TikTok bi ñu ngi toj Sénégal. Maanaam projet nañ ko def fi mu toll nii, ñoom liggéey nañ ko def fi mu toll nii. Léegi ñun buñ seetaanee, xam nga sëñ Abdoulaye Mbacke dafa waxoon wax ju am solo. Dafa mës a dugal ay xaj Touba, sëriñ si di ko critiquer di ko wax lu nekk, mun leen xaj moroomu xajam lay seet. Gis nga ñoom ñii tamit ñun ñooy seeni xaj yu góor. Xaj bu jigéen bu fi degone ñu téegal ndeyam. Loolu dafay baax ci réew mi parce que buñ ko seetaanee danañ yàq réew mi, ndax ñii police mënulu leen dara, gendarmerie mënulu leen dara, monsieur le juge mënu ci dara, procureur.
Bala sëñ Bada dogguma la, Yàlla bu la dee dog.
Waaw.
Appel vidéo bu mujj bi. Moom mooy Queen Biz, benn vidéo la, n'est-ce pas?
Benn vidéo la, mooy King Biz bind na ko ci. King
Très bien, loolu laa la bëggoon a duul. Booy seetaan appel vidéo da ngay gis ñu bind Queen Biz. Kii moo kattan la fal ndeyam ak lëfam lii mel ni tànku nag.
Numéro téléphone
Soxo jàpp ci waay.
Doomu xaraam. Mel ni oomu gëléem.
Numéro bi affiché. Gars yi tapoté leen maximum de tapotage gars yi.
Bada léegi yow doo ko woo téléphone nga laajte ko ndax mën na bàyyi ba ëllëgatee buy live mu sol yére yi correct, ndax mën na normal bàyyi.
Xam nga li tax?
Jigéen la, mën naa ba.
Xanaa yow sëñ Babacar doo dégg. Woo naa leen ñoom ñaar ñëpp.
Ah, woo nga leen.
Employé bi laa njëkk a woo Mamita ne ko yow loo xoolee ba say lëf di taxawaalu ci biti bu may jaay affaire di wax ak yooyu.
De ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk fu ñu nekk.
Waaw, King Biz mooy patron am.
Man xamatuma ci affaire yi dara.
Salon de Massage nan yor boote di jaay ay faar ak kere ay lipo rose ak faar yoo yu kenn xamul. Comprendre nga salon de beauté, mais annonce nan yor annonce, maanaam dañuy def massage xale yu jigéen ñi, massage déguisé. Léegi King Biz 2 moom place bi di leen recruter ñoom. Du c'est la première fois lii am fa. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Maanaam ñii dañuy job, liggéey nañuy def.
Kon ñii bu leen est-ce que bu leen état bi jàppee duñ am problème?
Waaw kay, moo tax ma ciy xëpp bomb nag pour àdduna bi yëg ko, siiwal ko ba ku jëflanteeg ñoom li la ci mën a fekk nga xam ko. Lii moo ma ci dugal. Léegi nga King Biz bi ma ko wooyee message ko daf ma bloqué parce que dafa tërëf, dafa jàpp ne yoruma ay preuve am, parce que ñoom ay nandite nan. Bu ñuy def yenn appel vidéo yi léeg-léeg dañuy nëbb seen kanam wala ñuy def, mais xam nga léeg-léeg mu fuité, buy fuité duñ ko tey.
Comprendre nga? Ma téye li ma téye, jàpp sama njàmbur depuis bërki démb, depuis lundi ba léegi.
Mais man daal jaaxle naa, man daal damaa jaxasoo daal, parce que sëñ Bada.
Waaw.
Faw nga identifier na, parce que ñaar ñii seen bajo yi dañoo nduróo de.
Dañoo nduroo, ay xale lan di ñoom ñaar.
Mais li ma jaaxal, ay bajo yu gàtt, bajo yu mel ni bajo tungu ne. Non Babacar nag, man comédie wu ma, dama li ma gis lay wax quoi, man damay seede quoi.
Babacar, jox ma sa numéro, jox ma sa numéro.
Mais lëf li ma gis nii.
Babacar.
Lëf yi dañoo nduróo.
Man kay envoyé sama numéro ba sama numéro ama kii bi yor nga ko tey, sa daan naa sa statut yi rek.
Dañoo gàtt ba noppi ba mel ni
Numéro Maroc
Dañoo gàtt ba mel ni xaru Casamance yi.
Non, message ma léegi nii.
Bu la comprendre mooy data yu gàtt yooyu noonu.
Message ma léegi nii.
Musuma gis lëf lu gàttee nii.
Message ma.
Te man li ma jaaxal, xale jigéen ñi dañoo njool. Ñoom dañoo njool ca kaw.
Message ma rek defal.
Seen data yi de moom.
Ay lëf yu riche xale la.
Mu ngi Duufa duufa.
Bada, sa numéro kii bi, sa numéro Maroc bi da nga ko, sa numéro Maroc bi connecté woo ci de.
Ba pare Yow Babacar, looy doyee lëfal jàmbur yi pour pour ñu yónnee la ko?
Non, man Yow soxo ba ma waay bu ma dugal ak askan bi ngir Yàlla man soxo yow gars ba yow.
Ah Babacar, yow looy doyee bañ a jàmbur yi? Yow tamit.
Soxo wuy ma, yow xam nga man ak yow sori nañ man ak yow respecté ma soxo.
Ban soxla nga ci am? Yow ñaan njekk rek loo ciy Loo ciy soxlaa ñu yónnee la.
Soxo Respecté ma.
Ah sëñ Baba, waxuma dara de, yaay sama sëriñ.
Soxo, respecté ma soxo, yow xam nga ne man sa sëriñ laa, respecté ma. Na nga amee sëriñ di ko wax ju ñaaw ji.
Non Yow sëñ bi, yow da ngay xool rek, yow da ngay xool rek.
Non, man da nga maa gis may xool dara. Soxo, respecté ma waa yow.
Ah, da ngay xool rek.
Ah, man sa sëriñ laa gayen.
Sëñ Bada yónnee ko, amul problème. Sëñ Babacar mooy sunu sëriñ.
Numéro bi Babacar, numéro bee dañ ko.
Yónnee ko ko, yónnee ko ko.
WhatsApp bi dafa fees, jëlal numéro bii. Plus maanaam 00.
Bada, da nga maa bëgg a dugal di.
Mais doo bañ nag, yow bañal, nee ko bëgguma. Nit ku baax du xool lu bon.
Bada, bu ma dugal Bada.
Yow lëfal jàmbur loo ciy xool?
Ay waay Soxo ba ma ngir Yàlla.
Nee ko bëgguma, nee ko Bada bul ma yónnee. Ah, bajo am na bayre, bajo de am na bayre moom.
Soxo ba.
Yow yaa ngi yërëm borom, waaye boo sañoon ñu yónnee la lëfal jàmbur nga garder ko yow.
Non Bada.
Dama xamul yow loo koy doyee.
Soxo, man doo ma jaxase askan, man du ma la faale yow.
Man kat damaa gis sëñ Badara ne kaa ñu jox la ko. Nga ne ko waa ak numéro baa ngi nii.
Soxo, respecté ma soxo ngir Yàlla wa rasuuli.
Waa kon baal naa la, baal naa la, baal da ngay sama xarit nag, dama laa bëgg rek.
Respecté ma, man sa sëriñ laa.
Soko, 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 ku may ñaanal, ku may ñaanal.
Xam naa li ma ni lëf bu lu rëy la ba pare dëll.
Soko, wuyu ma.
Tabarki Yàlla, Babacar, boo jotee ci vidéo yi di nga xam ne li ma wax dëgg la. Lëf li dafa mel ni ñi ñaar seen bajo yi dafa mel ni dafa gàtta ba mel ni xaru Casamance.
Waaw Bada, man intervention laay ñaan wala soxo lu may sëppee ndox mi nii, ma intervention laay ñaan ba ma.
Ah kon maa ngi fay sama micro kon.
Waaw, merci.
Ma diagnostic bajo yi. Waa léegi sëñ Bada, mën nga ma defal leen.
Soko, Soko.
Man non, du ma noppi nag.
Mame Ndiaye Savon.
Non, du ma doo jël bajo Queen Biz ak bajo Mamita jaxase ko, yónnee ma ko, manuma xam ban moo ci bajo ku moom bajo bi. Kattal ndeyam, nga dem sama WhatsApp nga identifier ma lëfal Mamita, nga ne ma mooy bii lëfal Queen Biz mooy lëf lii, ndax data yi nduróo nañu lool ba mënuma koo ràññele. Ñoom yow bu kii da bu fekkoon Queen Biz data bi dafa sew sax.
Soxo, café jegewu la, soxo café.
Data ba xees ñu mën a wax.
Soxo, café jegewu la.
Ay Babacar, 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 may ma ko. Dama ni bajo yi bu nekkoon kii dafa xees le, kii ñuul le, du ma am problème. Mais fu mu toll nii dama am problème, mënuma la wax bii dafa sew, bii dafa gàtt, dinaa leen mën a xàmmee.
Bada, ngir Yàlla Bada, jàpp ci waay ngir Yàlla, dindi leen Bada. Bada, dimbali waay ngir Yàlla nga dindi leen.
Eh Bada, Bada.
Mamita, waaw.
Bada, Bada, li ma la.
Bada, waxal ak soxo ci suuf rek nga dindi photo bi quoi, waxal ak soxo ci suuf.
sëñ Babacar dinañ la yónnee. Ay waay sëñ Babacar, li nga sonnee ci lëfal Queen Biz bi pour bëgg koo gis.
Bada, jàpp ci nga dindi photo bi yow ba waay soxo ba ma.
Noppi tuuti nga fay micro tuuti.
Mënuma noppi yow, bàyyi, yërëmal ñii soxo ngir Yàlla, ay jigéen lañu, jàpp ci.
Sëñ Bada.
Yërëm leen.
Waa Léegi soo bëggee ma jàpp ci. Sëñ Bada bu mu la ko yónnee ma jàpp.
Waaw. Non, man soxla ma mu yónnee ma ko, wante bàyyi ko rek.
Waa léegi bàyyi naa sujet boobu.
Bii mooy
Léegi sëñ Bada.
Merci.
Bii mooy Mamita, Mamita laa taf léegi nii, kii mooy Mamita, gis ngeen ko nii.
Ah.
Appel bee nekk Mamita moo nekk nii Soko, léegi defal ndànk ma benn
Mamita ba nekk nii. Mais li muy tuuti yëpp, lëf lu gàtt lu dëll la yor, doomu xaraam jeeg copparatam bu gàtt.
Waaw kay.
Lëfal tungu ne.
Moom kay Lëf te lëf li xam naa ne neex na moom Soko, Soko.
Lii moom neexul, barke alxuraanu karim. Sëñ Bada, wan ko gars yi, sama yoon nekku ci tey, wan ko gars yi, sama yoon nekku ci.
D'accord.
Ji yaa jël sa responsabilité, maa ngi fay micro.
Gars yi tapote leen ma woon leen day lëf li. Waaw, lëf li gàtt na de, wax nga dëgg de, lëf li dafa gàtt nga.
Lëf li daf lëf li dafa mel ni seexu Yàlla yi.
Waaw.
Dafa mel ni lëfal lëf li comme seexu Yàlla yi.
Dëgg la.
Ñoo nduroo. Résultat moom. Man lii mësul dafa mel ni maanaam lëf lee mel ni lu neewi, daa mel ni lu neewi.
Gars yi tapote leen.
Daa mel ne da cee gaañu. Waaye yow, lii ba jàmm la.
Ah, parce que da leen di roofi koy rek, maanaam matin soir ku ne day roof.
Waaw, léegi xoolal sëñ Bada, gars yi tapoté nañ live baa ngi ci 2700. Dimbali ñu nga wan ndax sénégalais xam ne man Soko fenuma. Génneel lëfal Mamita, wan ñu lëfal Queen Biz, ñu ràññale.
Gars yi tapoté leen, ah, song leen tapotage bi, song leen ko. Man damaa daw ndey loolu, song leen tapotage bi rek. Yéen bëgg leen rek Sénégal.
Gars yi yóbbu leen ko 3000 gaaw, 3000, 3000, sëñ Bada teg ko 3000, gars yi 3000. Lii moo dàq théâtre. Ñaari lëf, ñaari xarit yoo xam ne dañoo ànd xaritoo sincère ba seen bajo yu nduróo, ba seen lëf de poule yi doon benn.
Gars yi tapote, tapote, partage, tapote, partage, gars yi tapote.
Waa léegi Bada doo essayé nga woo leen baal, wax leen ba xam ñoom dinañ bàyyam déet.
Déggoo li ma la wax? Yow kay jëlal sama numéro ba pare. Ma envoyé
Non, salon bi léegi, salon bi, xam nga problème bi mooy tey jii bu fekkee salon bi, salon bi moom état bi mën na cee taxaw. Bu fekkee ñoom dañuy def salon de massage beauté, loolu ñu jéem cee lijjanti pour état bi taxaw ci ñu ba ko.
WhatsApp.
Wante jéem leen a baal ba xam. Soxo, yow mën nga maa may ma wax wala mënuloo maa may ma wax, Soxo?
Babacar.
Ah, mën naa ko kay.
Babacar.
Waaw, may ma kon.
Mais joxal sëñ Bada sa numéro.
Déedéet Bada, man soxloo ma affaire yi, jàpp ci rek ngir Yàlla.
Ah, kon baax na.
Jàpp ci. Maanaam man li ma soxla mooy nga baal leen, nga woo leen, nga ñu woo leen ñu baal leen ba xam mën nañoo bàyyi, nga ba xam dinañ bàyyi, mën nañoo bàyyi, baal leen.
Non, déggoo li ma la wax keroog. Ñu keroog ñi woo naa leen, ñu nangu, ma bàyyi mu seet, dugaluma. Mais ñii dama leen di woo muy dof dof lu commencement bi, parce que man dama ko bindal message: "Salaam Serigne Bada man, mais urgent." Mu woo ma, mu toog lu yàgg doog maa woo. Bi ma wooyee ma waxoo ko muy dof dof lu, mu ne ma yónnee ma ko li nga yor. Ma ne ko du ma la yónnee. Ba yàgg ma falaam ko. Bi ma ko falaamee mu xool ne ma c'est moi, mi ngi nii. Xam ne mu xam ne man yor naa. Léegi man looloo ma merloo, maanaam xam nga lu may merloo mooy su ma la waxee ne yow la rek, boo nga nangu, parce que man kilifa laa. Du ma demee ba woo la, am sa numéro téléphone, yor sa lëf, yor say taat, yor say ween, yor sa compte TikTok, yor lépp, expliquer la, wax la, jox la sama kàddu, wàcc daanoo ci gën a gaaw, nangul ne yow la rek, erreur la, dootuma ko defati, ma bàyyi mu sedd. Mais quant à di ma dofloo, di ma jaay affaire xale yu jigéen yooyu, xam nga li ma la wax, maanaam di weddi ba bañ ba tëdd ci naaj bi, man maa la dàq fen, dàq laa sos, dàq laa duul, dama lay wan ne maa la gën a wuyu, yow doo bandi. Comprendre nga? Looloo waral ma coupé ko. Mais King Biz bi ma ko wooyee moom, King Biz 2 répondre daf ma.
Ay waay, sëñ Bada, sëñ Bada, bàyyi, wàññil explication yi, sama batterie bi li ci des bëriwul.
Waaw, léegi parce que ja xam naa waxtaan.
20% laa yor, jàpp ci.
Waaw.
Dama bëgg man jox man yónnee nga ma ñaari yëpp, ñaari vidéo yëpp.
Dëgg la.
Ba ñett ba ñeent, man gis naa lépp, mais dama bëgg Sénégalais yi gis ko. Maanaam lëfal Queen Biz ak lëfal Mamita ni mu nduroowee.
Na gaa yi tapote.
Ñaari doomi ndey. Waaye yow benn góor moo leen kattandoo, katt kii, katt kee, filmé kii, filmé kee. Waaw, man góor ñi tamit am na ñu toj seen cottu ndey ah.
Non, bu fekkee ñoom ñaar ñëpp dañuy def lu bon moom.
Mais Queen Biz, Queen Biz, envoyé naa la message, woo naa la. Soo ma mënee jox photo waa ji la yàq nii, nga yónnee ma waa ji la yàq nii.
Voilà.
Après su Bada paree ma def contre temps tepp la fa ndeyu kooku.
Soxo, wuyu ma.
Waaye du ma la ñaanal njekk liñ lay teg baax na ci yow.
Soxo, wuyu ma. Soxo, wuyu ma. Léegi yow lan moo tax yéen xale yu góor yooyu noonu mënu leen a am photom nga taf fii seen nday, ñoom ñëpp ñu taf fii seen ginnaaw, xale yu góor yooyu leen jigéen ñi rek ngeen di taf.
Leçon la. Du loolu laa wax nii. Yow sëñ, yow da nga bàyyi nag ba ma wax ko ngay doog a jël nag di ko siif.
Non, dama ne la yéen loolu ngeen war a def tamit. Xale yu góor yi nga xam ne ñoo leen di woo appel vidéo, lan moo tax mënu leen a taf fii ci ginnaaw tamit, ñu xam ne xale yu góor yi ñoom ñoo wax appel, jigéen ñi appel vidéo di génne seeni taat?
Loolu laa wax nii.
Lu tax loolu?
Ay wax jaa ngay bari nag, sëñ Bada, acca.
Ah, xale yu góor yi tamit taf leen leen fii ci ginnaaw, ñu xam ne xale yu góor yi ñooy def lii.
Man de sama téléphone bi laay bañ mu fay.
Yóbbu leen ko 200 000, tapote wala yóbbu leen ko 200 000 tapotage.
Te Bada caaxaanoo, doo bàyyi ngir Yàlla. Bàyyil.
Mais lu ma la wax, sëñ Babacar.
Waaw.
Ñaanee damay bàyyi.
Bul bàyyi Queen Biz.
Bàyyil ngir Yàlla, man maa la ñaan loolu, bàyyi ko, bàyyil ba ëllëg.
Déglu ma, noo defal ndànk.
Après nga woo ko.
Noo defal ndànk. Non, du ma ko woo.
Waaw.
Déggoo li ma la wax, sëñ Bada bu la wooyee rek jël ko, parce que wàcc daanoo ci gën a gaaw. Man su ma la wooyee da nga may jël, parce que du ma la enregistré. Xam nga kii woo naa ko.
Waa léegi, waa léegi, waa léegi wax ji ñaar.
Waxtaan maa moom suñu biir la yem, enregistré wu ma ko, mi ngi nii.
Waa léegi sëñ Bada.
Waaw.
Da nga nar a sàggan nii ba sama téléphone bi kattandayam nii te doo ko dawal affaire bi.
Non, may ma ñëw rek.
Soxo, mënoo ñëw dimbali yow.
Defal ndànk rek. Kii xam nga kii moom.
Yow mayel ma sëñ Babacar mii di Ibadu Rahman nii.
Xam nga kii moom gisoo. Xam nga
Yow sëñ Babacar, yaa ko waxal sa bopp, nee nga xale bu jigéen bi da doon jaay caga ci TikTok bi.
Xam nga kii mooy Mamita, xoolal, Xoolal, xam nga kii mooy Mamita, numéro téléphone moo
Di def lu bon.
Xaaral Soxo.
nekk nii.
Soxo bara loo nga ni.
Kii mooy Mamita Beauté.
Waa Pastef la. Yow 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 ñëpp a ngi commentaire, waa Pastef la, waa Pastef la.
Numéro téléphone moo nekk nii. Xoolal.
Queen Biz Pastef la bokk.
Yow waaye Soxo, waxal waxi fulla ak fayda waaye.
Waa Pastef la.
Soxo, bul Soxo, bul tourné kaa bi waaye.
Billaahi, waa Pastef la. Waa Pastef yi yéen a caga. Waa Pastef yi yéen a caga.
Yow taxawaalu kat.
Seen leader moo kattoon Adji Sarr.
Ay waa Pastef la.
Seen leader moo kattoon Adji Sarr.
Yow Soxo.
Ba noppi di ko jiiñ.
Bada, man maa ngi dem wàcc.
Dangeen bu AVC. Moo fi jiiñ jigéen. Dangeen bu AVC.
Soxo, wuyu ma. Soxo, bul tourné Soxo, Soxo, bul tourné kaa bi, Soxo.
Ginnaaw ba mu ko dampalee ay kooyam. Tekk na yow sëñ Babacar, man maa la jox cër, mais ndax yow damay fay micro di la bàyyi nga wax.
Non, non, man jox naa Yow booy yu ndaw yi dañoo xam lan mooy
Mais Sénégal ñoo ko moom. Sénégal nii la.
Ah.
Nii la.
Wuyu ma Soxo.
Xanaa xamoo yow li xew, yow ba yow da nga amul information.
Soxo, bul tourné kaa bi.
Yow amoo information.
Yow booy yu ndaw yi xamuñu lan mooy politique. Booy yi dañoo xam lan mooy politique, dañoo am carte politique, xamuñu luy politique.
Doomu ndeyu Queen Biz la, Queen Biz.
Taxawaalukat yi nga naan ay waa Pastef la.
Pastef la.
Booy bi boo ko xoolee sax amul carte d'identité, nga naan ay waa Pastef la.
Waaye yow bu mu am carte grise.
Ah.
Dama ne Pastef la.
Non, non, waay.
Mënoo wax waa kër Ousmane Sonko.
Jàpp ci nag ngir Yàlla, man dama la respecté trop gaan, yow xam nga loolu Soxo.
Seen leader moo njëkk a nekk caga. Seen leader moo njëkk a nekk caga ak fenkat ak mën a duul. Waa patriote yi la. Mamita patriote la. Wala li bii ban appel vidéo la, sëñ Bada?
Dafa ndànk rek, damay ñëw, damay ñëw rek.
Ah, sëñ Bada nag, sëñ Bada nag,
Léegi grand bi Bada capturé kanam gaa ngi feeñ.
benn par benn, damay ñëw rek.
Sëñ Bada, ban bii gisuma ko.
Eh Bada.
Sëñ Bada, gisuma ndayu bii yow booy.
Bada, capturé xale bu góor bi kanamam gi nga envoyé ma ko, Bada.
Yow yaa katta sa ndey. Tey laay toj sa cott nday, sëñ Bada.
Sëñ Babacar.
Bada eh.
Mais bii kan la?
Soxo, may ma tuuti ngir Yàlla. Bada, capturé xale bu góor bi kanamam gi mu ngi feeñ, nga envoyé ma ko.
Bii tamit mooma.
Xale bu góor bi laa soxla man, kanamam, xale bu góor bi, kanamu xale bu góor bi laa soxla.
Kat leen ndeyam.
Xale bu góor bi kanam gaa ngi feeñ ndax affaire bi dafa tëb, fleur bi dafa tëb. Capturé ko nga envoyé ma ko ngir Yàlla.
Babacar, rôle bi ngay joué nii amul benn rendement, ndax xale bu jigéen bi bu doon nit ku baax la.
Babacar, wàccal.
Xoolal, bu doon nit ku baax la, mu am copain am, man maa koy jëlal défense, ndax nag bëgguma lim di xaawi sutura ñooñu. Am na ñu gën a siiw Queen Biz.
Te li ma ci gën a jaaxal Li ma ci gën a jaaxal mooy xale yi.
Barki Dembo Ndiaye, sëñ Bada bëggoon kaa dugal fii, man maa ci xar sama tànk tubéy, te ñooñu ñoo ëpp a buzz Queen Biz aller retour, te man maa ci samp sama tànk. Waaye dama ne Queen Biz mérité wul kenn na ñaanal ko njekk. Sëñ Bada, maay sol mbubbu ndayu Iblis.
Monta ñi nga doon ñaanal njëkk tamit ci TikTok bi lañ nekk du ñi nga doon ñaanal njëkk Eh, yow Soxo Soxo, ñi nga doon ñaanal njëkk ñoon taa ci TikTok bi lañ nekk duy seen taat yi bañ fees dell ni ko walañ ci biir kii bi di ko yóbbu sanap.
Tol naa ndayu mbubbu Iblis ak Firawna la zina. Yaa ngi yàq jigéen nag.
Barke Alquraan Karim, loolu moo nekk dëgg.
Sëñ Babacar.
Yow fii bu fekkee ñaan njëkk lañ Soxo, ñëpp ngay ñaanal njëkk.
Waaw, yaa ngi yàq de.
Xale yu jigéen ñi nga doon ñaanal njëkk nga ne say doom lañ.
Kon yow Sëñ Bada de.
TikTok bii la ñu nekk duy seen taat yi bañ fees dell, dugal ko ci biir TikTok bii bi laay wallaay, chaque jour àddina bi yëpp di ko gis.
Doo bàyyi jàmbur.
Fii gën a siiw ame fi, ñëpp a yem, kenn siiwul. Dëgg-dëgg la rek. Bu fekkee da ngay ñaan njëkk, ñaanal la ñëpp njëkk, wante ñi nga doon ne yeneen xale yu jigéen.
Sëñ Bada, Sëñ Bada, Queen Biz patriote la. Ousmane Sonko caga bi mooy leader am. Doomu Xadi Ngom ji.
Xoolal, day simee ko ndeyam juree, day simee ko benn par benn, wala wan li ma leen di wan nii day
Sonko mu yées mi. Waaw. Nii la mën a mel, sëñ Bada.
Waaw.
Dama ni la bul ci dawal benn yërmande. Solal yëre firaw na la zina jaabu saxrabil waat. Solal ma yëre Iblis, solal ma yëre Abu Lahabi.
Non, sëñ Babacar, li ma comprendre.
Moom mi bonoon ba Yàlla ubbil ko tabat yadaa.
Ah, damay comprendre.
Solal ma yëre Abu Lahabi.
Soko maa ngi doog a comprendre.
Wa tabba
Maanaam King Biz patriote la léegi, Babacar comme
Patriote la.
Barke Alquraan Karim, Soxo.
Doomu ndeyu Ousmane Sonko la ak Ndiaga Seck.
Ma wax ak Bada quoi, Soxo, may ma tuuti ma wax ak Bada.
Doomi ndeyu Ndiaga Seck la ak Ousmane Sonko.
Oui ma Soxo, may ma tuuti ma wax ak Bada, Soxo, ngir Yàlla. En tant que respect.
Doomi ndeyu Ndiaga Seck la ak Ousmane Sonko.
Non, Soxo, may ma tuuti ma wax Ma wax ak Bada en tant que May ma eh Bada, yaa may dégg.
du ma la may parce que yow doo ma may. Man li ma desee sama batterie wàcce dafa tuuti. Du ma la may dara.
Bada, yaa may dégg.
Maximum de tapotage.
Caga la leader am. Caga la sëñ Bada.
Bada, wuy ma. Bada, ma Bada, su ma Bada, xam nga ma, su ma la waxee di nga ma dégg.
déglu yow.
Bada, xam nga ma, su ma la waxee di nga ma gëm.
Mais sëñ Bada.
Xam nga yow xaw ma amoo ma caaxaan.
Sëñ Bada.
Ak sama taraayil bàmmeel laa la ay Yàlla bu ma tekk fii Angleterre, su ma xamee ne sax booy bi patriote la, barke Alquraan karim, Yàlla bu ma tekk fii ma nekk.
Patriote la, maa ko xam.
Ak sama taraayil bàmmeel musuma koo xam.
Patriote la.
Yow Bada, xam nga ma, man du ma fen. Man su ma la waxee rek gëmal.
Patriote bu mag a mag la.
Ak sama taraayul bàmmeel laa la wax, musuma xam lu mu doon.
Maa ko xam.
Man dama koy ñaan rek ndax lim doon jigéen boo ko wooyee xëy na mu sensé. Ak sama taraayul bàmmeel xaw ma lu mu doon.
Gars yi tapotage yóbbu leen ma 3000. Yóbbu leen ma 300 000, tapotage yi na dem.
Waaw.
Tapotage 300 000 na dem.
Xaw ma lu mu doon, wax dëgg fa Yàlla xaw ma ko.
Tapotage yi na dem 300 000.
Man dama koy ñaanal njëkk rek, wante wax dëgg fa Yàlla, Bada, xaw ma booy bi lu mu doon.
Waaw, vidéo Waaw.
Man nag li ma man mooy nga baal ko, soo dee dugal tamit man mënuma ci dara.
Léegi yow da ngay jël sama numéro wala doo jël sama numéro? Ma jox la ko.
Pour lan? Vidéo yi.
Envoyé la.
Kuy ñaan njëkk nooy soxla ay vidéo.
Ah koy kon.
Ah, sa dëgg dëgg, sa dëgg dëgg. Sa dëgg dëgg.
Damay ñaan njëkk nooy soxla yow soxo mënoo maa ba.
Sa dëgg dëgg. Bul ko ko yónnee.
Kuy ñaan njekk nu muy soxlaa numéro?
Man ñaanuma njekk.
Man damay ñaan njekk pour nga baal ko.
Yónnee ma vidéo bi. Serigne Bada, Serigne Bada.
Waaw.
Nee ma naam.
Naam.
Yónnee ma lëfal Queen Biz bi.
D'accord.
Na ñëw.
Te Yàlla sunu
Bu 9 minutes bi na ñëw.
D'accord.
Très bien, su ma paree sama WhatsApp laa koy statut.
D'accord.
Soxo, ñeme nga loolu?
Waaw.
Xanaa da ngaa fekkewul ba ma meree Adamo di statut ay kooyam ya.
Bu dégg.
Xanaa da ngaa fàtte kaawu douzaine 12 vidéo ya.
Man damaa mos a yor sa numéro.
Man du ma toroxal jigéen, mais am na caga yoo xamante ni moom bu ma fekkee ñuy kat seen ndey, damay taxaw takku ba dëgër, dëggaale seen ndey, xattaale seen yàqu data ndey.
Loolu moo tax.
Du ma leen yërëm ndax ay caga bordel lañu.
Nañ leen, mën nañ leen a baal daal ba ëllëg.
Sëñ Bara caga yi ngay kat seen ndey ñi ñoo yàq xolu góor ñi.
Nañ leen baal rek.
Ñoo dofloo góor ñi.
Soxo, mën nañ leen a baal Mën nañ leen a baal ba ëllëg daal.
Yaa ngi dégg li ma lay expliqué?
Booy bi moom lim nekkee woon TikTok ñëpp xam nañ ne rafetul.
Bu dee kuy yërëm jigéen Kuy yërëm jigéen rek dañu kattal sa ndey. Xoolal, ñooy dofloo góor ñi, ñoo lay jambal ba nga am yaakaar ñu dem di jambal sa morom. Moo tax xale yu góor yi di leen mere, di kat seen ndey. Dañoo baa doolo ci TikTok bi la ñuy nekk.
Waa léegi yow Soxo, yow Soxo, yow léegi boo amee ko lay jambal, Soxo, boo amee ko lay jambal ba jambalatu la nga
Déglu ma, déglu ma rek. Damay expliquer waay, damay expliquer waay. Kattal ndeyam ci digg bi. Xoolal, bul xool gauche, bul xool droite. Yaa nga Maroc, Macky Sall sori na la, Diomaye Faye sori na la, Ousmane Sonko sori na la, procureur Dicko sori na la. Tojal cott ndeyu carte gi.
Jeex na.
Lii mooy dëgg.
Looluy dëgg kay.
Waaw, caga bu fi ñëw kattal ndeyam. Waaye ku fi am sa far jambal ko, man bu ma yëgee loolu dinaa bàyyi li ma jàpp lépp, dugg ci laay bu sëñ Bada, ñaanal la njekk te sëñ Bada dina ma may.
Dëgg la.
Waa léegi bu fekkee ñii dañoo bëggante woon ba bàyyante nag, Soxo?
Waaye boo nekkee ab caga bordel, ma ni ko sëñ Bada kattal ndeyam, kii caga la, maa ko xam, sama faux compte laa ko daan seetaanee. Ku dëgg ndeyam a ngi nii, dama ko daan commentaire di ko saaga ay ndey, mu may muté, ma bàyyi ko commentaire. Ku xar job bu ndeyam a ngi nii. Gëj naa ko gis nag mu live, man fàtte woon naa ko sax, xaw ma ci lu mu nekk. Wax dëgg Yàlla, léegi mu def 9 mois ba ma ko gëjee gis. Mais kii ay vidéo yi gars yi di dagg page yu mag yi di ko dugal ci ay live am, te jubluwu ci woon dara lu dul bëgg ñu xam ko, bëgg siw.
Kese.
Yéen siw a tax ngeen di jaay data.
Kese.
Léegi toj la nga. Léegi toj la nga.
Xale bu ndaw.
Babacar bu la doon ñaanal ba suba.
Xale bu ndaw.
Sëñ Bada du la baal.
Xale bu ndaw, 22 ans. Xale bu ndaw, 22 ans.
22 ans la.
Waaw, kii du king kii nga ngi nii sax, daa mel ni wala loolu du moom, daa mel ni moom la de.
Daa def demande.
Xaaral ma xool.
Fee demande yéegal ko. Li ma naqari sama xol yépp mu ko daan def, ma wax ko ko ci kanamam. Jël ko sëñ Bada, jël ko, jël ko, yéegal ko bu bëggee yéeg, yéegal ko.
Soxo, man yow xam nga ma, man xam nga ni man carrément ni yow du ma dee fen. Soxo, man ndaw si déggul ma la wax.
Non, yow nit ku baax nga, sëñ Babacar.
Daana Ndaw si xoolal, coow lee fi nekk rek, wante 3000 yi nekk ci kaw nit ñëpp dañ daan romb ndaw si muy def TikTok ci boobam di sol yu bon, sili bu kaseem mu toog nii, sili bu kaseem di feeñ.
yenn yi tax damay ruube waale. Très bien.
Muy jaay ay parfum ak ay yére, waane xam nga tey jii nii wax dëgg tamit nit ki mën nga wax dëgg ba pare, boo waxee dëgg ba dëgg bi jeex, mën nga ko baal.
di jaayaale
Man ndaw si daanaa ko romb nii muy live, sol yére yu bon, parfum la doon njëkk di jaay ay caleçon.
Ay parfum 1000 francs, ay parfum 700.
Toog ci digg lalam boobu, mooy lali bois yooyu noonu moom la yoroon ko.
Lal bu ñaaw lay laay fee ak ay rideau yooyu mel ni rideau may ga.
Waaw, voilà, léegi nag nañ ko baal ba da loo wax.
Lonk naa ko, lonk naa ko, nee na du yéeg, waaye dama lay wax benn affaire, sëñ Babacar.
Waaw.
Vidéo yi bu duggee, comme moom nee na du bàyyi.
Waaw.
Nday yaayam mi ngi koy seetaan, parce que benn baay du def loo doomam bu jigéen du bon, mais ci nday ya lay dem. Comme nday ji moom nee na moom doomam bu jigéen moom daa opté woo bon, moo ko ciy jàppale.
Mais sëñ Bada, sëñ Bada, sëñ Bada.
Ba àdduna ñëpp yor vidéo yi, ah, dana may boppam jàmm.
Monta Bada, man yàgg naa toog ci laay fa muy jënd reer di jëndaale papaam reer. Est-ce que teewul li mu doon jaay di faraat noonu, loolu doon jëndalee papaam lu mu lekk, ndax papaam est-ce que nekkul pauvre?
Moo yore kër ndayam, yore kër baayam. Déggoo li ma la wax?
Mën naa am faru yaay
Kii baayam du wax, yaayam moo dogal ci kër baayam.
Waaw.
Papam dafa ragal yaayam.
Tin ñëwal.
Yaayam benn meer la bu lax nii, xaw a sew ràgg nag, mel ni ku dëkk Éthiopie. Boo gisee yaayam day sol ay grand mbubu yoo xamante ne dañ koy ëpp. Yi muy sol yëpp dafa mel ni dañ ko koy may. Queen Biz moo yore kër ndeyam, yore kër baayam.
Ci xale bu ndaw, 22 ans.
Barki Alxuraanu Karim, moom sax da koy wax, danaan toog naan sama parfum yi may jaay, man ci laay dundalee sama yaakaar. Xam nga lu ma gën a naqare ci Queen Biz? Ah, gis nga tànkam yi, yeelam yaa dafa mel ni Washington. Ku dëkkul ci woo booru tefes mënoo xam li may wax. Maanaam tànk Queen Biz yi bu toogee ba écarté tànk yi, Data bi di feeñ. Man du ma xool data bi, xam nga lu may xool? Tànkam yi nu mu ñaawee.
Gars yi, yóbbu leen ma 300 000 Tapotage, yóbbu leen ma 300 000 gaaw.
Tànkam yi moo ñaaw. Am ay waasin tóor. Maanaam waasin tóor ci jën lay ne. Bala ngay lekk jën da nga koy waas.
Waa léegi yow soxo yow nga yaakaar ne li nga yàq, li nga ko yàq nii yëpp nga yaakaar ne ko.
Xam nga waas. Tànkam yi Waay waay, boo noppi woon ma yàq ko mu leer. Waay Babacar, Babacar, xanaa Queen Biz yow dalay woo appel vidéo. Babacar nag dinaa jubluwaat ci yow de.
Ma jëm ak yow ndox amu fa. Xam nga nee naa sëriñ nga.
Xanaa dalay woo. Waay Babacar nag, yow tamit nag.
Baax na.
Yow diggante Seydi El Hadji Malick ak sëñ Babacar nag, wax fa dëgg Yàlla nag, loolu xare Badar la. Te jamono jooju Ousseynou naanul woon, Maymuna naanul, xanaa ca teeni kaw sara la ñuy naani. Xanaa mandarga bi nekk liggéey bi nekk sa diggu ginnaaw yat wa ba mu la dalee ca xare Badar, Babacar ñoo fa nekkoon. Mën di sir naan bu ma delluwaatee ci duniyaa, yal naa jur doom, doom ji Babacar yal na doon sama doon ëllëg. Nga naan yow Babacar Malick mi yal na ma doonaat sama baay ëllëg. Te booba jurante wuñu woon.
Waaw, léegi nag tey jii nag ci en tant que Alaaji Malick ak sëñ Babacar nag, léegi nañ ko baal.
Ñun du ñoo yore baale, ñun duñu Yàlla, duñu yonent.
Non, Bada Bada buñ ko ñaanee, maag yow buñ ñaanee Bada dina ko baal.
Yàlla yónni wuñu, duñu ay avocat.
Billaay wallaay taalaay, maag yow buñ ñaanee Bada mu baal ko, nañ ko baal.
Déggoo ma de. Way man su ma ne woon Bada arrêtel nii, fayal nii mu fay.
Waaw léegi Voilà, léegi nañ ko nañ ñaan Bada léegi, maag yow nañ ñaan Bada léegi ngir jëmmi sëñ Babacar ak Alaaji Malick.
Wala comprendre. Fii laay toog ba sama batterie téléphone yi fay, ma kattandee branché ko.
ñu baal.
Man maa ngi nii, dama war a dem live maye xaalis pour ñu jënd kasetu waali bi.
Waaw, dëgg la.
Ci loolu laa nekk nii, waaye boobu ba léegi.
Dëgg la.
Mais dama ne yàpp xaj bu sedd dafay soof. Sëñ Bada, lu tax yónnee woo ma vidéo bi encore une fois?
9 minutes, xaaral na, xam nga 9 minutes dama la koy yónnee, mais damaa bëgg a dindi photo waa ji parce que photo waa ji da cay affiché wu. Te xam naa
Bada, photo waa jooju laa soxla.
Waaw, comprendre loolu laay bañ. May ma rek ma effacé photo waa ji wala ma taf ci dara collage ko, parce que vidéo 9 minutes la, foog ma génne ko dugal ko.
Sëñ Bada nag, yow naa fekk bu ubbi sa la fa nday nga nag yow.
Waaw.
Te yow laa
Dakar sa nday nga doon nit ku baax. Xam nga lu tax?
Waaw, da ngaa bëgg ma jox la photo waa ji samay suuf ko joxe di so ko.
Non. Yow boo ma ko joxee, du yow yaa ko laay fal. Xam nga waa ji moo la ko yónnee. Da ngay dof dof lu nga tay tay lu yónnee ko soko ma génn xotti data ndayu waa ji laay fal ko.
Loolu du ma def loolu, du ma def loolu nga soko.
Wala comprendre lu ma lay expliquer.
Moom kay amee ko feneen waaye du ci man.
Moom tamit góor gu bon la.
Non, loolu
Naka lañ lay jàmbalee ay lëf lu mel ni nga katta sa nday? Queen Biz doon woykat bu mag a mag di toppandoo Queen Biz.
Waaw.
Jàmbal la yow data artiste loo ci wane doomu xaraam yi. Yéen tamit bu ngeen siwee da ngeen di ragal ñu siw ñi, dem di jàmbal ñu siwul, foog ni ñu siwul ñi ñoo baax. Ñu toj seen cottu nday.
Bada Bada numéro bi, Bada numéro bi la ko yónnee mujjewul Soxa may ma tuuti, Bada numéro bi la ko yónnee mujjewul 90.
Toj seen cottu ndey. Nañu toj seen cottu ndey.
Munoo neexaatu ba xam loolu.
Nañu waay.
Non.
Du ma ko def mukk.
Non, ki ma lay wax nii France la nekk sa xoolal Bada, ki ma lay wax nii ah Sénégal la nekk ba pare day woo xale yu jigéen ñi appel vidéo, ñu wutal ko numéro France.
Ma ko jox mi Khombole.
Bada nag, sëñ Bada, live bi neex na ma trop, waaye nag sama heure dafa jot, maa ngay daw.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Xam nga sama heure jot quoi, maa ngay daw. Mais vidéo bi moom fe na ñëw bureau. Bu ko fàtte.
Day ñëw bureau.
Na dugg bureau.
Waaw, na ma gars yi yóbbu 300 000.
Waaw kay.
Gars yi yóbbu leen ma 300 000, ma katt ndey vidéo bi. Yóbbu leen ma 300 000, 300 000 tapotage, yóbbu leen ma 300 000 gaaw. Soo ko batterie daa wàccaat, xam naa dina ñëwaat léegi.
Bada doo jàpp.
Yóbbu leen ah.
Doo jàpp.
Bu ma gars yi yóbboo 300 000 tapotage, ma génn ndey vidéo bi kay.
Waaw, jàpp ci rek.
Vidéo Mamita moom employé bi mu dugal naa ko sama groupe WhatsApp, ku dem sama groupe.
Waaw, boobu amul problème, boobu xas na dugg ba pare, amul problème, wante bii jàpp ci.
boobu dugg na. Kii mooy Mamita, Mamita moom dugg na. Non, man ku ma ci woo ngay dof dof lu ma dugal ko, mi ngi nii, man ëpp ñu ma fa la. Kii mooy Mamita, Mamita moom dugg na, ma nga ca groupe WhatsApp ba.
Nan ngay boole ñaaw ak ñàkk fayda? Yow sa kanam gi mel ni lëfal nag lu fanaan, doo boole am fulla. Man xale yu jigéen ñi ku leen waaye mën a wax ñaanal tamit dañ leen mere. Yow yaa ngi boole ñaaw ak ñàkk fayda. Yow boo ñaawee nga mën a téye li nga yor, wante nga boole ñaaw ba pare boole ko di jël say taat di yónnee.
Mamita moom dugg na. Waaw.
Da ngeen a neexut a ñaan dimbali ngir Yàlla te Yàlla tax.
Mamita moom dugg na.
Xanaa boo rafetoon sax ñu mën a wax, wante yow yaa ngi boole ñaaw ak ñàkk fayda, ngay pattali bët nii mel nit lu ma la mënta wax. Kenn mënu leen a ñaanal intervention.
Kii mooy Mamita. Gisoo ko nii.
Non, billaay jërul ay Babacar, dëgg laa wax, nit jigéen boo ñaawee sax nga boole ci tuuti fulla.
Gisoo mu naan kii laa tëdd lak nii la tëdd, xaaral ma dem ci douche bi. Gisoo léegi nag ci la jógee dem ci douche bi di wane di lëf li.
Bada baal ko.
Déggoo, déggoo.
Ma ko def nii, il faut que ma dugg ko ci sër.
Dégg nga, ci la jógee dem ci biir. Léegi nga bu demee ci biir, déglu, déglu.
Ma xool beneen bi.
Ay ma xool beneen ween, góor gi tamit kenn gënu koo téegal ndeyam. Ay ma xool beneen ween.
Déglu rek suuf bi.
Ma xool suuf gi, suuf gi.
Ma de yaay di ree.
Non, bii neexul, am naa vidéo bu gën a neex bi, xaaral ma ñëw. Dee kay.
Yaa may dégg? Nga xool suuf gi.
Léegi mu léegi mu aj.
Waaw, ci
Léegi mu Aj na, Mi ngi noonu.
Bada ay Bada, dindil Bada. Dindil. Bada, dindi ko ngir Yàlla.
Bisimilah. Waaw. Ah waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, waaw.
Yéen ñii di tappate, doo leen bàyyi tappataas bi. Yéen jigéen, yéen seen jigéen tax na ngeen di tappate.
Bu ko wanee suuf bi ba pare, léegi xoolal daal di ñëw ci ñoom.
Bada Bada, jàpp ci ngir Yàlla.
Xaaral ma avance vidéo bi.
Bada, vidéo baa ngi feeñ de.
Gis nga ko nii, mu ngi nii. Kii mooy Mamita.
Bada, jàpp ci ngir Yàlla.
Mamita.
Yéen ñii bàyyi leen tappata bi, yéen tappataas bii ngeen di def nii ngir taatu jigéen, ngir Yàlla. Bada, jàpp ci waaye ngir Yàlla, yow it nag sama grand nga, jàpp ci ngir Yàlla, jàpp ci. Baal ko, lii doy na, doy na.
Non, kii mooy, non, damay expliquer, kii mooy Mamita.
Waaw.
Mooy liggéey, mooy apprenti King Biz numéro 2, maanaam place bala. Kii mooy Mamita.
Moom moo nekkoon apprenti am.
Moo nekk apprenti ba léegi nii may wax ak yow. Maanaam salon de massage la, annonce noonu yor annonce, xamoo annonce?
Xam naa baax.
www.neexneex.com. Merci waay, merci waay Sam, jërëjëf, thank you. Annonce, ñoom annonce noonu yor, maanaam dañuy jaay ay rosa, ay lipolèvre, ay robio, ay pastel, crayon ki yooyu, mais loolu dañ koy mbubboo. Léegi salon massage de beauté, mais salon massage bi am na massage simple, dafa am massage plus, am appel, am tamit appel, maanaam lépp dafa am rek noo ko bëggee rek. Bu fekkee da nga sori, mën nga def appel. Appel, xam nga léegi xale yu jigéen ñi 3000 la, 10 000 sans dafa am na ñu koy def 15 000 appel. Ñu wan la lépp. Léegi nga xam naa waa ji nag moom dafa nangoo graissé xaalis, dafa nangoo jox xale yu jigéen ñi xaalis. Kii moom xam naa ne ay 100 000 ci 200 000 lay maye, moo tax ñuy simmee ko di ko wan lépp. Comprendre nga? Léegi nag dama yor vidéo apprenti King Biz ak King Biz patron bi.
Ñoom ñaar ñëpp.
Déggoo ma, ñoom ñaar ñëpp, waaw. Léegi Mamita mii te waaye TikTok may signalé waaye.
Vidéo bi nga dugaloon sànq la.
Vidéo bi ma dugal sànq la. Léegi Mamita dugal naa ko, ma nga ci groupe WhatsApp ba, dem na. Vidéo bi moom laa leen ñamal nii. Léegi King Biz mii, gars yi dugal leen kër yi wet yi, tapoté leen King Biz. Vidéo moom tamit day dugg ci groupe WhatsApp bi. Yóbbu leen ma 300 000 tapotage, gars yi, ma katt ndey vidéo bi mu dem. Duma leen baal de, xam nga lu tax? Il faut mu bàyyi li nekkee ñoom. Salon de massage bi dañ koy bàyyi, bàyyi appel vidéo yi, bàyyi cagatu ci TikTok bi, ba sénégalais yi xam ne ñii ay caganan nëbbatuwuñu.
Waaye yow xam nga léegi yow procureur yeeg police yeeg gendarme yi ñëpp ñu ngi lay seetaan.
Dëgg la.
Te xam nga ne comme que yow li nga def ni ñoom amagum nañ ci ay preuve, dinañ dem defi enquête.
Buy ma xanaa xamoo ne ñoom lii may def nii, xoolal, xam na ne yoon bëggu ko de, mais dañ ciy ànd parce que da leen yombalal seen liggéey. Parce que xale yu jigéen yi nii, imagine 22 ans, yow nga toll sa digg ndaw, war a liggéey, am xaalis, ñaq, nga bëgg a teel a dugg ci TikTok bi di càggatu. Yow bu amee 30 ans foo jëm? Doo gas góor, doo gas, xanaa da ngay gas góor ñëpp suul leen. Léegi sa doom yi war a juddu, xale yi ndaw yi, sa copine yi nekk ci koñ bi, te moom ak Bibis ñooy ànd, ñett ñii, King Biz 2 ak Bibis ak Mamita ñoo def coalition Benno Bokk Yaakaar. Coalition bi ñoom la. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax?
Maa lay dégg, waaw.
Maam ñoo bokk coalition. Imagine lii dafa fuité rek, mais li ñuy def ci suuf ëpp na sax lii. Seen yeneen copine ndaw yëpp ñu ngi leen ciy dugal, xale yi waaye juddu ñi ñëwagul ñëpp ñu ngi leen di dugal ci lii. Léegi li lay wax mooy doo fi nekk tëddante ba sonn, mais da nga koy kal ci appel vidéo yi. Xam nga tëddante dafa metti, parce que bu ne ngay gis Njaga Njaay, car rapide ak dem dikk beeg tata beeg bu ne bu nekkay ñëw, mais bii appel vidéo bi dafa yomb te da ngay am xaalis. Léegi nag comme ñoom dañoo jugte woo jël appel vidéo bi, ku ci ñëw ma téegal sa ndey, wax ji jeex, loolu kese la. Léegi nag ku opté wu def nga def, moo gën nag après ngay toog fii di victimiser wu, ñenn ñi di la yërëm nan la noo moom kay sëñ Bada dafa bon ak nangam ak nangam, maa fii di courage. Man gëwuma leen. Dañ ko si fi mu toll nii TikTok day bañ lii quoi, TikTok day bañ lii de. Damay fay ba ci kanam ma taalaat. Sëñ Babacar.
Waaw, baax na, fayal, fayal.
Gars yi yóbbu ma, ma dugal bu King Biz bi, parce que ñamali naa leen bii, yor naa fi yeneen tamit, yépp ci appel vidéo yi la. Vidéo 9 minutes laa yor, du ay caaxaan, 9 minutes vidéo laa yor, lépp laay katt ndeyam dugal ko, parce que ñoom ñii gis nañu ah wéeruñu de.
Ñoom xale yu góor yi ñu ko foogeewul, xam nga mooy ñan? Mooy ñi leen di may téléphone iPhone 12 Pro Max ak 16 ak di leen may yenn xaalis yi, ñu jàpp ne xale yu góor yooyu responsable nañ, fekk ne xoolal vidéo bu leen falaam, ñu ngi ko filmer ci beneen téléphone, téye ko fa. Léegi nag bis bu rafet na ñuy xaar ñu jox ko sëñ Bada Kéemaan mu téegal seen ndey ñoom ñëpp benn par benn. Noonu la kaa bi demee.
Waan Bada nag, jigéen ñi nag buñ ci paree, góor ñi ne dinañ ñëw ci ñoom nag après, xaw ma kañ lay doon.
Man de góor ñi dama leen sant di leen gërëm parce que baax nañ ci sama côté. Xam nga lu tax?
Ah, wante nag góor ñi leen di woo appel vidéo di leen yàq nag.
Waaw, mais dina tax kun ci woote na la appel vidéo, sëñ bi wan ma sa lëf nga bàyyi ba takk.
Yéen tamit nag, xam nga nag Bada nag, li nga wax dëgg la, yaa ngi fay live bi, dañ koo signalé, wante jigéen ñi nag, ngir Yàlla war a suuli, appel vidéo yi bàyyi leen ko.
Dëgg dëgg.
Yéen bu torox amee yéenay torox, bu jooy jotee yéenay jooy, bu woote jotee yéen la ñuy woo. Téye leen li ngeen yor. Man ñaan naa ba sonn.
Waxal ci
Bàyyi leen ngir Yàlla war a suuli, ngeen téye li ngeen yor, ndax yéen toujours yéenay jooy, yéen la ñuy woo, yéenay ñaan. Bàyyi leen.
Waaw kay.
Ngir Yàlla war a suuli.
Waaw kay.
Ngir Yàlla war a suuli, bàyyi leen xale yu góor yi ngeen di wootanteel appel vidéo di leen wan seen taat yi, ngir Yàlla.
Merci beaucoup, waxal ci loolu.
Man munuma nag ñëw fii chaque jour bara di taal may ñaan, bu yàggee damay ñàkk fayda. Dama leen di wax lu leer naññ, munuma dëkk ci ñaanal leen chaque jour de.
Waxal ci loolu.
Bu yàggee rek ma ñàkk fayda nag. Bàyyi leen li ngeen di seen appel vidéo yi ngeen di def ak xale yu góor yi, ba leen ko. Yéen a fiy jooy, yéen ay ëmb, yéen ay wasin, yéen ay nàmpal, yéen ay rey. Barki Demba Njaay Bada, benn étudiant bu rey benn am ñaari seex, dem jël ko dugal ko ci foos kees.
Dégg nga.
Yow xoole bañ ëmbal la nga am ñaari doom, doo ko téye, Yàlla may la ñaari seex, nga dem. Yow nit ñi dund ba bëgg a dee, amuñu ay seex, nga jël seex yi dem di ko dugal ci foos, ñu tëj la à vie. Fan nga jëm? Ñaari xale ñu tëj la parpet, yóbbu la Tëngeej wala bar, ñu tëj la parpet, fan nga jëm? Xale bu góor ba la ko defoon day takk jabar, ami doom, dund laa fam, yow nga nekk perte. Nekk leen ay nit nag, ah, nekk leen ay nit ngir Yàlla war a suuli.